Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd koog wér. Niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ca hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Xaadim Rasul. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu yi lañ ko siyaare bu baax sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye noonu lañ ko siyaare bu baax sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Xadim. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag di beral siyaar bu baax waa Xidmatu Cheikhul Xadim. Di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di siyaare it mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché yi ak sunu mbokk chauffeur seeg ñi nga xam ne da tàmm nañ di teewlu seen émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Xadim. Di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm, di ndokkeelaat ñëpp ci gàmmu gi nga xam ne moom lañ bàyyi ko te nekk ci weer wi ba léegi. Yàlla na nu Yàlla nangul gàmmu gi. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax a baax, tey ñaan Yàlla mu fekkeloonu ko ay at yu bari ci barke Sëñ Tuubaa. Am mbégte lool tey janoog sëñ sunu kilifa imam Moustapha Cissé ak sama taalibe bi sëñ Modou Guèye Saliou Sow ak sëriñ Lamp Samb Baye Bouchra, waaye di taaxirlu waale sëñ Abdoulahad Diop Xabbaan. Di siyaare sëñ Maxtar Ngom, di ko ñaanal foofee mu nekk ca Makka, yàlla na Yàlla nangu lépp lu mu fa ñaan ci umra ba, te Yàlla delloosi ko ci jàmm, te ñun ñiit Yàlla yóbbu nu fa ci barke Xaadim Rasul. Sëñ Modou.
Waaw.
Noo def?
Sant sunu borom tabaraka wa taala, di bàkk Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba.
Waaw góor.
Te ma xam naa sama koor gee ma jàpp, moo tax sama kanam.
Ndeye Maguette moo ñëw fii ni moo lay invité ci maafe mi, imaam sax mi ngi lay ree.
Maafe man?
Ndeye Maguette Fall, ma woo ko. Ndeye Maguette.
Sama carte d'identité bi moom laaj defoon muy sama yaay, waaye xam naa léegi mu supprimer ko moom.
Ah, di nga ko supprimer kay ndax.
Man Ndeye Maguette.
Saa boo xam mu feeñal la.
Ah, maafe man maafe sax Yàlla dogal duma ko lekk.
Imaam kii daa bëri solo daal.
Maafe moom man moom maafe moom bokkul sama plan moom.
Ah, moom la la Ndeye Maguette invité tey de. Moom moo ñëw fii ni ma moo duggee xaw na maa rey. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma benn palaat laa jël, jàppoon ni bu ma ko woowee dana rus. Waaye ba mu jëlee kuddu ga.
Léegi rajo bi ko fa war a mën a doon sama yaay sax.
Ah, xanaa seen bu mi.
Wala Momi Kebe kay, Mami Kebe kay laa war def sama yaay.
Ah, baax na.
Seen bu pare nga ngir nekk sama yaay.
D'ailleurs nee na parewut sax, nee na nga wuti keneen. Nee nekk sa yaay daa métti.
Pourtant nekk sama yaay méttiwul, man dama la yónni ak nga ma jëndal caagiri soow rek moo sart yaay ji daal méttiwul moom.
Nee na amul temps, xam nga moom fi ne comme daa ne ci rédaction bi.
Waaye Ndeye Maguette daal xam naa dara xuloo ak moom. Sëñ Cheikh, ñu ngi sant sunu borom. Di am mbégte ci dellusiwaat ci jataay bi. Di wax alhamdulilahi lasi sadaxana wahdahu wa awrasana al arda natabawwa'u min al jannati haysu nasaa'u fa ni'ma ajrul haamiliin. Wa salla wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahabati wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ngir jëm Yàlla ak yonenteem alayhi salaatu wasalaam, ngir jëmi Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba.
Ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom dollee ko yàggal te mu dollee ànd ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Alaaji Mbàkke yu fay ñu ngi koy ñaanal suñu borom dollee ko taxaw. Jëwriñ Sëriñ Abdoulaye Diop ñu ngi koy ñaanal suñu borom dimbali ko ci liggéey bi ba lépp làq ay ndam. Waaye ñuy nuyu ak di siyaar waa Xidmat Cheikhul Khadim. Sunu woy jur yi imaam Moustapha Cissé. Ñu ngi lay nuyu baax di amaan mbégte jàkkaarloo yow ci émission bi. Di nuyu sama ndongo su ndaw si. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare. Di siyaare ak di nuyu sëñ Lamp Samb moom Baye Boussra Samb. Maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, am nañ mbégte lool sëñ Lamp.
Ok.
Ñoo ngi lay siyaare.
Ok, auzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay kuni. Barke borom Touba. Sëñ Cheikh Seck, maa ngi lay nuyu baax, di la ziyaare, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk ci barkeb sëñ Touba. Maa ngi ñaan Yàlla mu nangu sa ñaan ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Cheikhul Xadim. Yal na Yàlla nangu ñaan yi nga ko ñaanal, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin.
Waaye ñu ngi ñaanal bu baax sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Chérif Assane moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine.
Ak sa.
Xam nga ñu ngi ndokkeel it mbooleem Baay Faal yi.
Souleymane nee na nga boole ko ci waaye moom.
Waaw, maa ngi siyaare sëñ Souleymane li borom ngaay mexe.
Nee na nga ñaanal ko mu yem ci benn soxnaam si mu yor.
Loolu googu ñaan moom yéeme na di. Waaw, Yàlla baax na. Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Maa ngi ndokkeel mbooleem Baay Faal yi.
Waaw.
Xam nga tey mooy màggalu ngërëm li ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Sëñ Tuubaa Mbàkke dëgg la de.
Ca Baay Faal ga.
Te ma joyanti waxtaan yu foofu kon.
Waaw, tey ji mooy màggalam gi, dañuy màggal ngërëmam li ci ndeysaan bu yàgg ba tey ca foofu ca
Baay Faal ga ndeysaan.
Ñuy ñaan Yàlla mu dolli leeram.
Amiin barke.
Taas nu ci barkeem moom Sidi Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Ak sa.
Maa ngi nuyu bu baax tey ñaanal jëwriñu barab bi. Sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi. Di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan Yàlla yéene yi mu am yépp Yàlla mottali ko. Ñu ngi ñaanal bu baax nag borom barab bi di Sëriñ Mbàkke Fay. Suñu jëwriñ, suñu baay. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla dolli jàmmam, dolli suturaam.
Amiin.
Bi barakati Cheikh al Xadim.
Ak sa.
Maa ngi siyaare bu baax tey ñaanal sama wayjur Alxaaji Busra Sàmb.
Ak sa.
Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ci barkeb Sëñ Tuubaa. Imaam Siise mi ñu seqal jotaay bi, maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Di ko jox wàccuwaayam. Waaye di ko ñaanal jàmm ak sutura. Di sant Yàlla ci bokk ak moom jotaay bi. Ndax luñ ciy jariñoo rek lañ ciy jëlee saa su ne. Alhamdulilahi macha allah. Ñoo ngi nuyu sëñ Modou Guèye mu sëñ Saliou Sow. Sama soppe bi, sama xarit bi. Di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk.
Nee ko nay bàyyi di jël palaatu jàmbur yi moom, na yem ci palaatu, na jënd palaat rek, waaye palaatu jàmbur yi muy jël di
Ah waaw, bu dee palaatu Ndey Màgget la jël de moom.
Moom de la jël.
Dégg naa ko nag muy ut ay yaay foofu moom, waaye nag moom.
Waaye yaay ju mu mën a wutit moom noonu la koy def.
Ndey Màgget de mat na yaay moom.
Ah, mat na yaay waaye.
Ndey Màgget mat na yaay de, bul gedd de. Waaw. Seex Sey Asiru de moom fexe na ba am ay yaay moom.
Yu bari.
Am na yaay ju dëkk fële ca jam ñaajo de.
Ah.
Waaw.
Man de soxna Ndey Njaay laa far def sama yaay.
Soxna Ndey Njaay sama yaay la man.
Ah, da nga ko yaayoo?
Sama yaay la, waaw.
Ah, kon de tubarkalla.
Moom sama yaay la.
Ah, kon baax na.
Maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Di nuyu auditeurs yëpp, jërë ngeen jëf.
Macha allah, jërëjëf. Ah, tubarkalla. Tey man wuy ma soxna Amina mi laa far def yaay rek. Soxna Alima. Imam.
Alima man Alima Sabo.
Alima borom
Alima ataaya. Alima ataaya lay indi te ñu ngi café.
Alima Sabo.
Déedéet, mu ko Alima mii moo yor ataaya ji. Te mi ngi café. Alima 24 heures.
Imam Sabo moo fi indi woon.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Naa baax na ci
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay delloo siyaar.
Namoon nañ la lool.
Fii la ëppee. Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baxdahu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Ayuha al ixwa almustamicuuna walmustamicaat li isaati Océan FM, nuxayikum bi taxiyatin islamiya mubaraka min indillah, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Seex, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sunu sëriñ, sunu wayjur Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir Mbacké, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér lool. Defal ko ko, defal ko njabootu Sëriñ Touba gépp.
Amin.
Waaye ñaanal xalif général de Baye Fall, sëñ Amdi Khady Fall, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa généraux yi ne ci réew mi. Sunu borom sàmm leen, aar leen. Ndokkeel borom kër gi Alhaji Mbàkke yu fay, sunu borom yàggal taxawaayam, yokk man-manam ak kartanam. Ñaanal sunu directeur sëñ Abdoulahi Diop, ndongal ndongo yi, sunu borom defal ko tawfiix ak taysiir ak najaa.
Amin.
Di la ndokkeel sëñ Seex bu baax ci gàmmu gi ñu jóge.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, yal nañ ko fekkee ay ati at, Yàlla bu mu nekk suñ mujj gi gàmmu.
Amin.
Di nuyu sëñ Bouchra, sëñ Lamp Fall Bouchra, di ko ndokkeel moom itam ci gàmmu gi. Di ko ñaanal tawfiix ak taysiir.
Amin waay.
Di siyaar sëñ Modou Guèye bu baax, moom sëñ Moussa Ka wala sëñ Saliou Sow, xaw ma buñ ciy wax.
Sëñ Modou Guèye bool rek.
Man sëñ, xam naa daal moom man sëñ Moussa Ka bi moom gondi na ma ba pare moom. Waaw, xam naa ni daal macha Allah, saa yu mu gisee rek sama xel day daal dem ci sëñ Moussa Ka moom.
Moom da xam naa boo koy wax sëñ Modou Guèye bool bokk na ci li koy gënal de moom.
Ah déet, moom.
Xamoon naa góor gu baax imam. Ba may nekk sëñ Saliou.
Waaw.
Ndeysaan, yal na Yàlla yokki leeram, nelaw na sax.
Amiin.
Waaye dama ko lëjaloon kuñ daa wax Baye Mbay bool. Kuy dongob sëñ Saliou war nga ko xam.
Ndeysaan.
Baye Mbay bool daa nekkoon góor goo xam ni añ yi buñ ko daan séddale kër sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bu xëyee moom li moom yitteem yëpp mooy bool moom.
Mooy bool rek di
Fu bool ci ruqi kër gi.
Mu joxe ko rek.
Dana ko génne.
Joxe ko.
Dem raxas lépp tegle ko. Bu ñu yekkee ba noppi. Moom fu bool dugg dana ko topp ba xam ne fii la bool dugg.
Macha Allah.
Ñu ko daa wax Baye Mbay bool, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Ndeysaan, Yàlla ko suñu borom doolee teral.
Waaw, waaye dama ko lëjaloon nag. Noo xam nga dongo rek, mbiru dongo. Dama daan def bu nu liyee. Moom Yàlla daa dogal ñun ay ndaw la ñu woon. Danoo mën a daw. Dañuy këf bool rek daw.
Daw.
Bu ko defee.
Mu toppale.
Waaye bu ñu toppee tuuti day daal taxaw. Ñun nag bu ñu yenoo bool ña nga jëm ca baraage ginnaaw ko Sëñ Saaliw, fa lañ ko daan yenn ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mës naa yenu bool di daw ba faqasalu man mi ndab la tuuru.
Yëfi dongo.
Waaw, waaye terewul. Moom la ca ne moom xewloo nañ ko ci suuf si lañ ko fekk rek.
Baye Mbaye bool.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ak mboolem ñu ko.
Waaye ku daan liggéeyal Sëñ Tuubaa la.
Ndeysaan, macha
Mag la moo xam ni wóor na Sëñ Tuubaa, man xam nga boo nekkee ndaw yu bari doo ko xam, imam.
Déedéet, déedéet.
Waaye bu la Yàlla dimbalee ba nga màgg, ci ngay xam mag ñooñu lañ daan jëriñ ci kër sëñ bi ak nañ daan doxee ci yoon wi, doonoon ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, man de marqué na ma lool.
Royteef la ñu.
Waaw, ay royteef lañu.
Ndeysaan.
Ndax seen pasteef nañ meloon.
Waaw, ñoom dañoo jeexoon tàkk.
Mësumaa gis deram gi tekkiku ci ndigg li.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te diirub la ma fa ne, Yàlla xam na ni mësumaa gis der gi mu daan takk mu tekkiku ci ndigg li.
Ci ndigg, est-ce que.
Buy nelaw moom lay nelawaale, moom lay yeewoo. Ci liggéey bi lay ne rek. Foo ko fekk nag boola ngi ci wetam.
Est-ce que.
Nga xam nga loolu sëñ bi lu rëy rëy.
Waaw, loolu tax ñu askanale ko. Xam nga nit ki moom, lépp lu mu nuru rek. Wa man tasabba ala qawmin fa huwa minhu. Ku nuru nuru lu ay nit rek, nga daal di bokk ca ñoom.
Dëgg la.
Nit nag lu mu bëgg, daf koy doxe di ko waxe.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga mag ñi loolu la ñu rawe. Ñoom dañu jeexoon ci sëriñ bi ba mu jeex tàkk.
Wallaay, barke Sëñ Tuubaa.
Di ko doxe, di ko waxe, di ko dund. Yal na Yàlla fay leen.
Amin.
Ko defee di ndokkeel rek fi may wàcce sama kàddu technicien yi. Yi sëñ Souleymane li na ca bopp ba, ak mboolem journaliste yeeg animateur ak animatrice yi ñëpp.
Ñu ngi leen di ndokkeel ci gàmm gi ñu génn.
Ndeysaan.
Mu nekk gàmm goo xam ni 2025. Yàlla bu mu nekk sunu mujj gi gàmm.
Amiin.
Lu ci waay ñaan wala ñu jàng ko ci alxuraan wala xasida, wala mbokk siyaari ci mbokkam ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yal na sunu borom ful ko.
Amiin.
Mu nekk ay xiiwal tasaaro ci réew mi, waaye tasaaro ci àdduna bépp, ci barke Xaadimu Rasul.
Amiin.
Kon ñu wàcce sunu kàddu foofu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf imam Moustapha Cissé, di sunu kilifa ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, nga xam ni moo jiite disque religieux bi fii. Ñoo ngi lay ndokkeelaat bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla wéeral yaram wi. Yow moom da nga dañ lay ñaanal gudd fan rek.
Amiin, amiin.
Ndax ñun ñii sunu sag nga, saa bu nu la gisee ci studio bi rek, sunu xol day sedd. Bu ko defee, xam naa ni bis bi nga xam ni moom lañ doon màggal, moom la ñuy màggal sax laa bëgg wax. Cheikh Ibrahima Fall ngërëm li, moom la ñu bëgg a ubbee. Ndax nag ñun émission bii di Xidmatu Cheikhul Khadim, ku ne xam na ni day topp actualité. Dafa am lu ñu fi tàmbali woon sax ñaari fan yi, ba ni woon dañ koy tëj tey, waaye du tere danañ ko tëj. Waaye danoo bëgg waxtaane ngërëm li, wala sax ñu boros ci lool rek, kenn ku ne saraa ci. Muy li nga xam ne imaam, xam naa yaay tàmbali li nga xam ni xewoon na fi bërki démb yàggul, fële ca Gàmbi. Di koo xam ni bi muy def xutba, mi ngi tooñ, te ab jullit du tooñ. Mu wax dëgg Yàlla dugg ci yoon wi, lu ne mu wax ko ci. Ba màggalu Tuubaa gi nga xam ne ñun amuñu lu dul moom. Sëriñ bi woote ci ngir ñu sant la ko Yàlla. Ba mu ciy wax kàddu yu ñaaw yoo xam ni wax dëgg Yàlla mënee su ko jaaraat. Muy loo xam ni ñaari fan yi waxtaan nañ ci. Loolu lañ bëggoon a bu ko defee saraa ci rek. Daal di dugg nag ci ngërëmal Cheikh Ibra bi, ndax gannaaw loolu lañ bëgg mu mujj. Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Seex, jërëjëf ci thème yu am solo yooyu. Mu mel ni kooku nga xam ni dafa def loo xam ni defuwul. Dafa tooñ. Tooñ na boppam. Tooñ réewam, tooñ askanam.
Waaw, tooñ Yàlla it.
Tooñ Yàlla, te Yàlla dafa wax ci xadisul qudsi yi ni man maa wàcce, maa def tooñ muy lu araam sama diggante ak yéen, def ko muy lu araam ci seen diggante. Kon fala tasaalamu, bu leen di tooñante. Ndax tooñ moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na:
Sallallahu alayhi wa sallam.
Az-zulmu zulumaatun yawmal qiyam. Yonent bi nee na tooñ moom ak lëndëm rek lay indil borom yawmal qiyam. Te nag bokk na ci tooñ nga laal pas-pasu jàmbur. Ndax ñun alquran dañoo àtte bu yàgg ci suuratul kaafiruun, bam ne lakkum diinukum waliya diin. Ku nekk la nga gëm am nga droit nekk ca. Waaye fa sa liberté yem nag, fa la sa liberté moroom tàmbule. Nga nungul ko ko. Waaye nag lii laa gëm, ku nekkul ci li ma gëm wala ku dundul ni may dunde, li nga nekk du dara. Loolu ñàkk a maandu la.
Wax dëgg Yàlla.
Ñàkk a dégg diine la.
Dëgg la.
Ndax diine moom, lislaam, yonent bi salaa salaam daf ñu ko andil mu nekk diine alwasatiya. Maanaam mu nekk au juste milieu, diine boo xam dafa maandu. Du tooñ kenn. Waaye du nungu it ku ko tooñ. Loolu moo tax ab buñ nee diw ab jullit la rek, la ñuy jëkk a séentu ci moom mooy jikko yi nga xamante ni nii islaam teg na ko, te mooy li ñuy tudde alxadaala, muy maandute. Ndax maandute mooy xam fi ngay waxe ak li ngay waxe ak ñi ngay waxal. Xam ni fi sa liberté yam, fa la sa liberté moroom tàmbale. Xam ni itam am na loo xam ni bu doon dëggit ñu war ko wax, est-ce que yow yaa ko war a wax wala déet? Fi boo ko waree wax, est-ce que fi nga ko war a waxe lañ ko war a waxe? Donc kon bari na koo xam ni ñàkk xam-xam.
Ñàkk maandute, ñàkk éducation te moo di yar, moo leen di dugal ba ñu dugg ci domaine boo xam ni du leen jariñ ñoom, du jariñ kenn. Day loraate rek. Moo tax ngay ñuy déraper di dugg ci loo xamante ni du seen njariñ, daf leen di lor. Ba pare xatal leen, xañ leen liberté. Parce que loolu mus na am fii ci Dakar, fii ci Malika. Benn juma, benn waay màggal jot, muy def bayaan.
Waaw.
Te moom ma nga dëkkoon ca koñ ba, yor fa boutique. Waaye mu ni, man fekkewuma ko, dañ ma ko nettali. Nee na muy def bayaan, mu ni leen ku màggali boo ci dee da nga xaru, jëru ko. Wax ci wax yu doy waar. Waaye ba ñu sëlmalee juma, waa koñ ba moom dañoo am fayda. Fa lañ mujj a gis waaja ba nëga ni.
Mbaadu.
Bitig ba tuxu na, xamatuñ fu mu Waaw, ñii naan ma nga Tàmbaak, ma nga Kidira, xamatuñ ci moom dara.
Waaja tuxu na. Waaw, xam nga loolu léegi.
Waaw.
Moom fi ne yàqal na boppam.
Yàqal na boppam.
Bu fekkoon bitig ba, ma nga ciy gis boppam.
Ñàkk na.
Jàmm ja ma amoon ca koñ ba. Ku ne naw ko ndax li mu doon boroom xam-xam. Tooñ baaxul, imam.
Déedéet, lëndëm lay indi. Xam nga, ñàkk xam sa bopp. Ñàkk xam-xam mi ngi yem ci ñàkk xam yow a kan.
Waaye dëgg la waay.
Ndax kooku ñuy xale boobu ñuy wax ni day jiite, ñu ni imaam la.
Waaw.
Waaw, imaam kay dafa war am jikko yu ne ci moom.
Ah, wax dëgg Yàlla. Ginnaaw sax dañ ni imaam mooy ki nga xam ni.
Dañ koy roy.
Waaw, mooy wuutu yonent bi ci kaw suuf. Ah, te Yàlla tagg yonent bi ci jikkoy rafet, wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu waxaan ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Waa léegi bu fekkee yooyu yëpp dafa dajaloo ci yonent bi di jikko yu rafet. Ah, yow bu fekkee nag dañ la koy askanale, da ngaa war a rafetal sa jikko. Am déet?
Wallaahi.
Te jikko ju rafet mi ngi yem ci bañ a tooñ, maandu.
Waaw, xam nga, xale yi ci bari léegi, li leen yàqal mooy yàkkamti ak bëgg feeñ.
Dëgg la.
Xam nga hubbu suhur, muy bëgg siiw. Arab yi dañuy wax ne xaalif tu'raf.
Xaalif.
Tu'raf.
Loolu mooy lan moom?
Maanaam bu ñëpp ne dafa weex, yow da ngay ñëw ni déedéet, dafa ñuul kukk.
Ah, ngir bëgg bës.
Pour bu ko defee ñu xam la, waaw, nga bëgg bës.
Tubarkalla.
Waaye loolu nag, nit dina ko def, lam cay réccoo ëpp lam cay jariñu.
Defe naa ko de.
Ndax koo xam ni léewul amatoo liberté génn fenn.
Waaw.
Amatoo dox sa soxla.
Waaw, sa yëpp coupé.
Sa famille, sa njaboot, sa lépp.
Daanaka kaso nga ne rek.
Nga nekk ci insécurité boo xamante ni à chaque moment mën nañu dal ci sa kaw lor la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loolu ku xam.
Te imam, pas-pas daa garaaw.
Xam nga woote ci diine, sëñ Seex.
Mbàkke.
Yàlla, yonent bi dafa, Yàlla daf ko waxoon ni ko booy wax ak nit ñi, na nga wax ak ñoom bil hikma wal mawxisatil asana.
Ndeysaan.
Na nga wax ak ñoom ci xereñte ak waaraate gu rafet. Maanaam nit ki bu ngeen bokkul bëgg-bëgg sax, yow respectel ko bëgg-bëggam te won ko yow sa bëgg-bëgg ni mu rafetee, ni mu baaxee.
Wax dëgg Yàlla.
Ba kera mu lay ñee ñëw ci li nga nekk.
Ma nga noonu.
Waxuma laa nag ñoo xam ni ñoo bokk Alxuraan, bokk Yàlla, bokk yonent bi, bokk Kaaba ga. Li ëpp li ñu ñoo ko bokk. Waa bu fekkee am na ay benn benn yu ñu wuutee, te man d'accorduma ci, te ma ca maandu.
Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Boo ko defee rek mucc.
Boo ko defee, kaneen def ko, kaneen def ko, ñu am jàmm.
Rek.
Parce que nag ñëpp mënuñoo dëppoo ci lenn.
Déedéet, mënta ne sax.
Ca jamono yonent bi ba nëgë ni, li nga xam ne ay texte la ci Alxuraan ak hadis, loola nit ñi mën nañ ci ànd.
Macha Allah.
Mais li nga xam ne ay boroomi xam-xam ñoo cay waxtaan ci xiyaas ak ci leneen, loo xam ne jamono yonent bi amut, te jamono andi na ko ñu war cee wax, faaw nit ñi wuti ci.
Macha Allah.
Ku nekk ak na nga koy gisee.
Jërëjëf imam, jërëjëf, wax dëgg Yàlla, sëñ Lamp.
Waa kay, sëñ Seex. Imaam, jërëjëf, jërëjëf sëñ Seex Seck. Lu am solo nga indi ci wàllu googu. Xam nga, ni ko wolof yi di waxee rek, nit oto bu ci ginnaaw, maanaam oto du corne bi ci ginnaaw mi ci ëpp.
Ah.
Déedéet.
Bi ci kanamam rek.
Oto moom ba jiitu rek la ñuy corne.
Dëgg la de.
Waaw, te it yaakaar naa ne murit bu ne xam nga sa bopp xamin woo xam ni Xam nga ci Sëñ Tuubaa xamin woo xam ne am nga yaqin ci Sëñ Tuubaa yaqin ngoo xam ni bu la nit noonu boo dee tàbbi sawara, bu la ko wonoon ba nga gis koy doo ko gëm.
Dëgg la.
Dama jëlale mu teg ko ci waxi kese.
Dëgg la.
Waaye bu la ko wonoon ba nga gis ko sax doo ko gëm.
Ndax yow la ngay gëm, gëm nga ko pare.
Gëm nga ko
Li ma sëñ Bàcc Fay mi di wax.
Waaw.
Nee na ñun dañoo xas a doon dóom. Xam nga dóom, bala nga koo doon da ngay jóge ci garab.
Waaw.
Ñu gor la nga doon matt, ñu weer la ba nga wow.
Waaw.
Ñu lakk la def la këriñ.
Waaw.
Këriñ ga nag ñu boyal ko. Daanaka ba mu dem nag ba doon dóom. Nee na boo xasee doon dóom moom, noppi nga moom ko yaay takkalaate, waaye deesu la lii moom.
Waaw.
Waaw.
Noonu mu ko waxee rek, nit ñi kenn moomu leen ku dul Yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Yàlla sunu borom mi leen moom moo dogal xoli nit ñi bëgg Sëñ Tuubaa.
Loolu lii la Yàlla dogal moom.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Loolu nag ku ci bëgg a am jàmm, bëgg a texe àdduna ak laaxira, dalay neex. Xam nga forcé wuñ kenn ci ni la da ngay doon murit par force.
Dëgg la.
Déedéet, ndax murit yi wax dëgg Yàlla néewuñ doole de. Te tuuti wuñu it. Waaw, léegi ala kulli xaal moom kanam la jëm. Waaye lu mu gën a jëm kanam di gën a neex, di gën a bëggloo ki bëgg sëñ bi te gëm ko.
Dëgg la de.
Waaye lu mu gën a jëm kanam di gën a naqare ki nga xam ne xëy na bëggutoon mu demee noonu. Imaam wax na ko fi mu ne, nit ñi dañuy juum sax ci ay wax yi dëgg, naan damaa mën a wax dëgg ak damaa ñemee dëgg, ndax am na dëgg yoo xam ne sa yoon newu ci. Sa yoon newu ci, ndax mbir bu fekkee bu yàqoo yàqulu la, su baaxee baaxalu la, sa yoon newu ca.
Te
Tuubaa bu lakkoon yow amoo ca sagar wooy lakkale. Sagar saw sagar du lakk. Loolu sa yoon newu ca. Buñ noon murit yi dee nañ ba jeex suba, xëy na yow doo ca bokk, sa yoon newu ci. Nit daal dangaa war a am fulla jutal ne buñ ne woote nañ nàngam, nga ne ku ko woote ñu ne diw, nga ne bokkuma. Waaye nga la bul bokk nag mut lax bokkoo, bàyyil Waaye bokkuma ci murit gi di wax ci màggal gi.
rek.
Du maandu de.
Dug maandu sëñ bi, loolu dug nite sax. Bokkuma ci murit gi di wax ci màggal gi, loolu dug nite di seex.
Dug nite de moom.
Bokkuma ci murit gi di wax ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, loo bokkul de wax dëgg Yàlla war nga caa mën a màndu.
Loo bokkul kay, ñàkk gim la ñàkk doy ba bokkoo ci, bàyyi ko noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu daal mooy fulla. Jàpp naa ne ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa wax nañu lu leer lu nu gis. Jëf na ko ñu gis, wax na ko ñu dégg.
Dëgg la.
Gumba tëxlu daal lañ ciy def. Te ni ko imaam waxee, looloo ci mayoon mbooleem ñi ci nekk li ñu am moo leen ko may. Ñoom ñëpp nag loolu leen ko may.
Dëgg la.
Murit du am jot ay tontonteeg ay weranteeg yooyu, murit saadix du ci ne. Faale wu leen, dégguñ ko sax. Ndax murit ñoom buñ toogoon war a jël kooka di ko waxtaane wala di ca débat, ñoom bàyyi nañ ko fa di waxtaanee Sëñ Tuubaa, seen xol di ca sedd. Ñoom amuñu beneen actualité bu dul jëmmi Sëñ Tuubaa ji ak waa këram. Kon loolu nañu xam ni tooñ baaxul. Tey lislaam du noonu.
Macha Allah.
Lislaam du noonu. Mbooleem ñi fi nekkoon te bokkuñu sax ay jëmukaay, waaye xam ne ñoo bokk toolub lislaam bi ca baawoon, kenn daawul tooñ kenn.
Dëgg la.
Yooyu léegi la xew rek. Musu mu fii ñëpp kenn seex.
Waaw.
Yow fi mu ne am nga ay xarit yoo xam ne xëy na du ñuy murit.
Dëgg la, bari na, bari na.
Bés bu Yàlla sàkk ngeen jëflante jëflante win wu rafet.
Bari na.
Wu rafet. Loolu amuñu problème mu kii doon na kii ak doon na laa, déedéet. Waaye nag bu ñu tooñ nag. Bàyyil ñu Sëñ Tuubaa nii ko Yàlla bindee.
Rek.
Bàyyil ñu sunu màggal gi nii. Boo ci bokkee falillaahi alhamdu, danañ la jox nga lekk ba suur naan ba màndi. Boo ci bokkul yaa xam.
Dëgg la de.
Lii kay amul jafe-jafe. Waaw kay.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou.
Waaw, kem ne ko imaam ak sëñ Lamp waxe ca ñu waxtaanoon ci fan yi yëpp. Ca ñu ubbee waxtaanoon ci ak tooñ, loolu nag doy na ak tooñ sëkk. Keroog waxoon na tooñ ba tooñ jeex, tooñ gi gën a dansé mooy tooñ ku njaboot. Te Sëñ Tuubaa daa njaboot, ñooñu lislaam jëpp ak njabootam la. Waaw, noonu ko Sëñ Ibrahima Diop Almasari waxee ci xasdaam googu daanoo Bamba Bamba. Boo fa delloo nee na ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa la. Kon tooñ ba tooñ jeex, tooñ borom gannaaw mooy ci gën a métti. Waaye yu ci bari nag bëgg a dund moo ko yóbbi nit ki.
Bëgg a dund.
Waaw, bëgg a dund.
Kon de bëgg a dund mu métti.
Waaw, am na ci étape yoo xam boo ca jaaree it di nga dund, waaye xattar ngay dund, xettar lu weex xat mooy lii ko dal nii. Ca ñoom dañoo wax ne dañuy woote, waaye nit ki nag dama yaakaar booy woote da ngay fekk ca ña jara woo nga woo leen, jëme leen ci li nga leen woo.
Yaa ayyuha llazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli isaa dahaakum lima yuhyikum. Waaw, bu fekkee da ngay woote, da ngay woote jëme ci loolu. Yaa xaw ma naa ajibu daahi Yàlla. Waaw, waaye fekk ñoo xamante ni seen activité yépp ci sunu borom tabaraka wa taala la jëm. Nga ne kaay leen moo woo leen jëme leen ci Yàlla. Ca lay nuru ak woote ci ñoom ay tooñ la. Ca waxuma la lislaam, waaye aada da koo tere muy jaar ci turu nit. Di ko tudd, di ko tegi tuuma, di ko tooñ. Ca yow ña ngay waxal xam ne li ngay wax dug dëgg. Waaw, loolu doy na sëkk ak tooñ moom. Woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jug. Kuy wuy ji ne seetlu kay wooteeg la muy woote. Ñoom nag kenn du leen wuyu moom. Waaw, ndax fan woote jëme baaxul.
Dëgg la.
Kuy def lu yëngu nga jug, luñ sos nga tàbbi ca biir, doo teewlu, doo teelu mbir moo dégg dem seeti. Ku wut barab beru fa sos ay mbiram yemu fa, yor wërsëg xel mu rëy nag tàmbalee woote. Ñoom nag ñaar yooyu amuñu ci dara, amuñu wërsëg, amuñu xel mu rëy. Waaw, daanaka ci pexe seytaan yi lañuy sukkandiku, ndax même bu fekkee da ngaa ànd ak ñoom nekk ci seen kuréel ci seen biir di nga da nga xam ne ñii lañuy woote dug dëgg. Waaw, woote goo xamante ne yow ña ngay àddu jëme ci ñoom, bu fekkee ci jaamu Yàlla ñoo la ci man foofu. Bu fekkee ragal Yàlla ñoo la gën a ragal Yàlla tabaraka wa taala. Bu fekkee ab xam-xam ñoo la ko ëpp. Ndax bis bi mu doon tudd ba ci joxoñ baaraam ni dem fa daray àdduna jëru ko. Bis boobu sëñ Cheikh, le premier safar ba la 14 bi.
Def naa ko de.
Jàng nañ fa lu tolloog 80,000 kaamil.
Waaw.
Ak 299.
Wax dëgg Yàlla.
8299 kaamil.
Waaw.
Léegi turu Yàlla ya fa joor tabaraka wa taala. Waaye ak xéwal ya fa tasaaroo. Nga xam ne ñam bernde yaag julli ci yonente ba ak turu Yàlla yaag njàngum xës di yaag, waaw, yooyu yëpp sëñ bi. Léegi lii mu wax, xam nga lii mu tuuma ji mu teg dëkk bi, lii mu wax. Benn dëkk boobu de laa xam ne ku ko fa def ñu jëlee la fa. Doo gis ko yorub secret di ko tox ca dëkk ba.
Dëgg la.
Doo gis ko naan sàngara ca dëkk ba.
Dëgg la.
Jigéen ju muurul boppam sax la wër jumaa ji doo ko fa gis. Jigéen ju léttu ba ay meesam di daanu ci suuf doo ko gis ca dëkk ba.
Dëgg la de.
Waaw, léegi loolu nag xanaa wax dëgg Yàlla buy tege tuuma nag, bu fekkoon sax daa mën a jël baaraam teg ci. Ñu ne xaw naa waxul dëgg. Waaw, waaye même ñu farak moom xam nañ ni waxul dëgg.
Mu ngoog.
Cay tooñ dana yee fitna, day yee fitna.
Da ko yee kay.
Waaw, rawatina nag ci ñaari dëkk yu mel ni diggante Gambie ak Sénégal.
Macha Allah.
Waxa bis yi baaxul cim réew. Waxa bis réew mu dugg dana ko taal, baaxul cim réew.
Dëgg la.
Day fekk ña faroon ànd. Ñu fexe ba taal seen diggante.
Dëgg la.
Moo tax yu ci bari danaa ni ñun ñii nga xamante ne ñoo nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa ak ñi nga xamante ne ñooy tijaan yi, ñoom buñ dox suñu diggante ak ñoom mukk.
Waaw rek.
Ndax yi saa nit sàngoo mbubu, xam nga lu sàngoo mbubu?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Mooy day changer profil, bu fekkee ci TikTok bi day changer profil. Ñëw wane profil Sëñ Tuubaa, ñëw wax lu ñaw Alaaji Malik.
Dëgg la.
Boo ko defee yow mi di murit nga dal dal ci kawam. Ca fekk kooku gëmul dara.
Dëgg la.
Moom waxul dëgg, du murit, du tijaan. Moom ab saytaane akum naafiq. Loolu nag mooy seen projet, mooy fexe yàq. Nga xam leen yàq ci lislaam ji nit mënu ko defar.
Te Yàlla.
Boo xoolee seen kilifa gi ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, borom xam-xam yi koy tarjumal dañuy wax ni ku amoon chance la ci njëlbéen, ndax ku teel a mokkal Alxuraan la, ci 10 at la mokkal Alxuraan. Mi ngi feeñ jamono 1703. Mi ngi wàcc liggéey 1791. Nga xam ne at yooyu mu dund yëpp la ci ëpp ati yàq la.
Dëgg la.
Ati tuumaal ay gor, dem na ba sëgg ci téere yi borom ñeenti ngir yi. Téere yooyu yëpp mu jël ko sànni caala ba.
Xool loolu.
Waaw, ci ñooñu ay boroomi xam-xam la. Léegi kooku nag mooy kilifa ñii ñuy tudd nii, kooku mooy seen kilifa. Nga xam ne koy waxati lu ñaaw ci lislaam, di wax lu ñaaw ñooñ lislaam, bon la laajee kuy kilifa mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab.
Ci Yàlla.
Waaw, ñëw ba law ci Sénégal, waaye nag baa xam nga ne yàgg-yàgg duñ bari. Lu ne waaw, déet, mën noo bari.
Waaw, mënuñoo bari.
Waaw, mën noo bari te doo dox ba daje cee kenn.
Defe naa ko de.
Xam nga nit bu yàggee wax lu baax, da nga ko yàkkamtee gis ba siyaare ko. Waaye nit bu yàggee lu wax lu bon, doo yàkkam du gis ko daj gatam.
Dadul génn sax.
Ñoom nag doo dox mukk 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 ba gis leen. Déet, doo leen gis. Doo dem ci baas yi gis leen.
Déedéet.
Doo dem ci cant yi gis leen.
Déedéet.
Doo dugg ci jàkk yi daje fa ak ñoom. Am na diw sàngam moo xamante ni ci bari nit gis ko, waaye foo gis ay ponkal yu koy garde lay àndal.
Defe naa.
Waaye léegi yow da ngaa gis kuy waxal Yàlla jaar ci mbedd yi di ànd ak ay garde yoo xam ne day bañ ko dal sa kaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu nag loolu donc day wane ni léegi ñu nekk dug dëgg. Nit daal wax dëgg Yàlla nit du tooñ moom.
Waaw, tooñ Macha Allah.
waaw, root naa pas-pasu jàmbur. Waaw, ndagam ki gëmul Yàlla, la mu ñàkk gëm Yàlla, ñàkk gëm Yàlla, loolu muy jaamu ak yaakaar ko. Bul dem di ko tooñ. Wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi Fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin.
Dëgg la.
Macha Allah.
Waaw, tooñ daal baaxul wax dëgg Yàlla, rawat naa ku ni woote ab imam, kooku nag du imam. Ndax keroog ba mu dégg muy wax ba naan xadis laa pare ci mbiram, kooku njàngum alxuraanam setul, njàngum xam-xamam setul.
Macha Allah.
Waxtu waxam jotul ba mu taxaw di wax.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Modou, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Léegi nag nan bégal suñu bopp, bégal murit yi. Sëñ Lamp.
Waaw.
Nga indi lu am solo loo xam ni wax dëgg Yàlla, tey jii wax dëgg Yàlla képp kuy murit waroon noo màggal lool, ndax ñun bu fekkee danoo wax ni Cheikh Ibra Fall mooy baabil muridina, di làmb buntub yoon wi, di koo xam ni lépp lu ab murit di jëf am na ci pourcentage am, muy koo xam ni bi muy ñëw ci sëriñ bi fekk nañu bari daan ànd ak sëriñ bi, waaye daanañ toogandoog moom ci kaw, daanañ bokkandoog moom ndab. Sëriñ bi yenn saa sax dara am jafe-jafe yi ku mu yónni ak yu baree baree bari, waaye bi mu ñëwee daal ba indi ni nga xam ni moom la ñu war a toppee sëriñ bi, bokk na ci ñi nga xam ni tey fu yoonu murit àgg ci Pastef ak ci tarbiya ak pas-pas ak maanaam ak taalibe, moom lañ ko war a sante. Kon bu fekkee bisu tey bii day bis boo xam ni ca la jote woon te Cheikh Ibra gërëm nañ ko lu bari nag.
Dëgg la.
Ngërëm moom lu mujj lii la ñuy màggal rek, waaye nag bu leen fàtte ni gërëm nañ ko ay yoon yoon.
Waaw.
Ba moom sax ci boppam daraa wax Sëñ Tuubaa mbaa du seytaane danoo jaxase. Ndax booba maanaam li mu bëggoon mooy nekk ak sëriñ bi rek, moom xamutoon ni pour moom daal ànd gi mu war a ànd ak sëriñ bi ay ngërëm ak yooyu yëpp moom mu wutu ko ci woon.
Ndeysaan.
Dem na ba ni sax ndax doom ca la, ndax bi ko Yàlla mayee njaboot, mu ne woon moom de jàppoon na ni yooyu yëpp bokk ca. Kon kooku moom yàgg naa dégg ngërëm. Waaw, doonoon koo xam ne nag tey bëgg nañoo barkeelu ci jëmmam ji, ci aw doxinam ak li mu indi ci yoon wi. Kon ñoo ngi koy tàmbalee ci njébbalam rek. Incha Allah. Bisimilah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Mor Gueye, jërëjëf imam. Maa ngi nuyu bu baax sama bàjjan nag, sama bàjjan Ndey Seck.
Ah.
Waa kay, mu ngi ñuy bàyyi xel. Cheikh, wax nga lu am solo. Ngërëm loolu de mooy li nga xam ni képp koo gis mu àndoon ak sëñ Tuubaa looloo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Képp rek. Boo fi mu ne boo yoroon siratu Masaayixil Muridiya, kenn ku ci nekk dañ naan la ba ko Sëriñ Tuubaa waxee barab sàngam ni ko Yàlla gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, gërëm naa la. Ñii kenn ku ci nekk ba ngay ñëw ci Sëriñ Tuubaa lii moo la taxoon a jóg. Am na ci ñu bari ci ñoom bind nañ ko. Yàlla képp a leen indi ci Sëriñ Tuubaa. Waaye kenn ku ne ba nga ñëwee am nga ci lu kawe sa njort. Moo tax ndeysaan ku ci mel ni Sëriñ Masamba Kanni ba muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa bii yi mu bindoon, noonu nii la ko Cheikh Ibra Fall waxee, noonu la ko ñeneen ñu baree baree bari waxee. Te mooy sama yitte mooy jëmmi Yàlla.
Jëmmi Yàlla.
Yàlla képp. Saraftu himmati li himmati rijaali wa himmatu rijaali wajhu zil jalaali.
Isan.
Jëmmi Yàlla képp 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 mooy sama yitte. Te Sëriñ Tuubaa it loolu la jàngale woon, ndax dafa mas a wax ku ñuy wax Sëriñ Abdoulahi Jaw ni ko demal ca daara ja. Booba Sëriñ Tuubaa mi ngi doog a sanc Tuubaa, Daaru Salaam la dongo yi ci ëpp nekkoon. Mu ne ko dem fa nga ne leen képp koo xam ni ànd naag man ngir àdduna na fa bàyyi daara ja te dem. Képp koo xam ne dafa ànd ak man ngir àdduna ak alaaxira na fa bàyyi daara ja te dem. Képp koo xam ni dafa ànd ak man te Yàlla rekk tax na fa toog. Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax ba maam Cheikh Ibrahima Fall dikkee, ndax comme que ngërëm li la, xam nañ fa mu gane àdduna, xam nañ at moom ko def, xam nañ yooyu yëpp ci moom, xam nañ askan wu sell yu mu bokk. Waaye li ko may lii daal mooy dafa wër borom jamono ba gis borom jamono. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa doon ku yéeme. Gis nga Yàlla, Yàlla bu la naree def mbër, ay mbër lay wër. Ay mbër ñooy doon say suq. Ci misaal, écurie boo dem, tête de file bi ngay dégg, waaye ay mbër ni moom képp a fa ne. Waaw waaw.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ay mbër a ko wër.
Dëgg la.
Moom nag mu doon mbër mu mag mi. Moo tax ka woyoon soxna Jaara ni ko mbër nga mu mag, di doomi mbër, di ndeyi mbër. Te mbër mi nga jur sàkk na it ay mbëri mbër.
Wax na dëgg de.
Waaw, sëñ Mor xam sa dina. Ni ko sa dooma samp Seex Ibra Fall te def ko mbër.
Waaw.
Mu jàggi mbër yi yépp daana soog a dër.
Oh.
Cheikh Ibra Sarr ak Cheikh Issa Diène kenn du leen sóoru, xajuñ ci kenn.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Mbacke Bousso, sëñ Daaru Assane ak Cheikh Mbacke Bousso, ñii ñett fi gën. Kon ay mbër ñoo wër sëñ Touba.
Wallaay ndeysaan.
Da ca am mbër mu mag a mag a mag mu ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nañ ni soxna Seynabou Ndiaye ndeyam, Ahmadou Roqee Fall ay baayam. Waaye moom la mu baaxoo am. Damaa xam ne Cheikh Ibrahima Fall dafa def lu yéeme, lu metti.
Mooy lan?
Mooy moom baaxoo woon nañu di ko dox dara, di ko jox daraja. Baaxoo woon nañu di ko yëkkati, di ko màggal.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall baaxoo woon na doon buur di ami dak. Loolu seen aada la woon ñoom. Askan wa mu bokk. Loolu normaloon na fa. Cheikh Ibrahima Fall baaxoo woon naa nekk ca kaw, nit ñi ne ci suuf. Baaxoo woon nañ koo jiital, topp ci ginnaawam. Mu xëy xëy ni ko yal banding sànni.
Laa ilaaha illallaah.
Ñëw nangoo toppe moom.
Lu jafe.
Waaw, nangu di toog ci suuf, sëñ Bamba toog ci kaw. Nangu di liggéey di jox sëñ Touba te du ko ni foo koy def. Bu ko sëñ Touba digalee mu daw te du ni lu tax. Lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko te du ko ni lu tax.
Ndeysaan.
Loolu lu metti la loo ba tey ji yombul nit ñi, ba tey jii. Ba tey jii oyof googu yombul jaami Yàlla yi. Cheikh Ibrahima Fall dégg Serigne Touba mi nga xam ne mooy borom jamono, ni nga xamee ni ñu baree baree bari siiw nañ. Xam nga dem maa ngi woon sëñ ku ñox sëñ Morkan Njoppam.
Njoppam, waaw.
Bu dul sëñ Morkan Njoppam di sëñ Ahmadou Kan Warxa. Ñoom ñaar ñi am na ci koo xam ni bi muy ñëw ci sëñ Touba, da daan tëdd guddi yu bari yoo xam ne day gis ab loxo naan ko nii di ko woo.
Ah.
Ab loxo di ko Ab loxo kese lay gis.
Loxo kese. La.
Ba yàgg mu dem ci sëñ Touba jébbalu. Te ba mu demee la ko xamal ni sëñ Touba la, mooy sëñ Touba loxo ba la njëkk a téye. Wan ko loxo bi ko doon woo. Ñoom li yéeme ci sëñ Tuubaa mooy Yàlla, kenn ku ne am na benn information bu la Yàlla jox boo xam ne na nga koy yëgee bokkut ak na ko sa morom di yëgee. Ñenn ñi nduróole ko te xamal la ni borom jamono bi mooy Cheikh Ahmad Bamba, dem leen jébbal ko seen bopp. Noonu la Cheikh Ibrahima Fall amee information bi moom it. Am gu yéeme. Ndax dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka waxee, moom kon da koo nangoo ci làmmiñu Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Dafa wax ni mas nay xibaar.
Waaw.
Ak jébbuloom.
Waaw, loolu la waxoon.
Te sëñ Moussa Ka ko am honnêteté intellectuelle la.
Ah.
Waaw, sëñ Moussa Ka saa bu waxee dara, bu ko nangoowul ci sëñ Touba mbaa Cheikh Ibra Fall directement, dana la wax ka ko nettali.
Waaw, dëgg la rek, dëgg la. Te it lu mu la nettali moom lu wér la, ndax Lu mu déggal boppam.
Lu wér la. Xam nga imaam, dégg nga sëñ Moussa Ka di wax ni moo ñu ko daan xibaar maak Mor Penda.
Waaw.
Waaw, wala mu naan ku waaj la, ku weddi laajal Mor Penda mbaa Banda.
Waaw, ba Banda.
Sëñ Banda Saw.
Waaw.
Ak sëñ Mor Penda. Kon ñooñu am na ci lu muy nettali ñoo xam ne ñooñoo ko ko wax.
Waaw, ñoo ko leen, waaw.
Kon bu waxee ni mas nay xibaar ak jébbulam, moo ko dégg ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw, moo ko dégg de. Loolu
Ba wax ni Yàlla mi ko moom.
Looloo yéeme na.
Looloo yéeme.
Waaw.
Moo ko ni Bamba moo la moom.
Waaw.
Raasi ko jox ko say pexe.
Kon lii day wane ni Cheikh Ibra am na dimension bu mu tolloon laata moo ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Gis nga sëñ Cheikh. Moo tax gone yi nan réglé.
Ah, dana war a régler de.
Nan réglé ndax sëñ Touba cuune topp ko.
Barke borom Tuubaa.
Barke sëñ Touba.
Billaahi.
Gis nga ñun, bu sëñ Touba doon naxe sax, kon xanaa naxe yi dëgg la war a tee doon. Ndax na muy def ba nax Cheikh Ibra Fall.
Kooku rek doy na.
Ah, loolu bu doon ay nax la. Sëñ Mbàkke Buso ki ko nax.
Waaw.
Nax sëñ Manumbe. Nax sax Issa Diène, nax borom Daaru Muxti.
Waaw.
Loola nax yi ku ci nekkatul yaay dof bi nag.
Defe naa ko de.
Ku nangootul ñu nax la.
Waaw.
Yaay dof bi.
Laa ilaaha illallah.
Fi mu ne moom dem ñu nax la kon doonatul ak ndof.
Ndokkee ñun bañ ci nekkee.
Waaw. Moo tax am na koo xam ni dafa amoon benn settantal bu mu def, da daan toog diggante Kawlax ak Touba bu nit ñi dee màggal di dugg ci ñëmbat yi.
Waaw.
Mu teg ab biliyaanam ci buntu kër gi daal di wax: "Xooleen ndof yi. Xool leen ndof yi." Di ree. Jëmbat yi dem.
Waaw.
Oto yi dem, camion yi dem, ba yàgg mu ni: "Ah, ñu ñëpp dañoo maase dof wala man mii maa dof?"
Waaw, kooku nag, ah, kooku sax daa nar a am ndimbal de.
Daa nar a am ndimbal.
Waaw.
Daa ni ñii ñëpp mënuñoo maase dof, man mii maa dof.
Oh.
Jël ay bagaasam dem màggali.
Ay wëcc, loolay ndimbal nag.
Looloy ndimbal. Settantal la def.
Waaw.
Kon loolu nga wax ni ñi toppoon sëñ Tuubaa gone newu ci.
Déedéet.
Kenn ku ci nekk àgg nga ci Yàlla foo xam ne fu yéeme la, ba Yàlla mën a déyaaleeg yow, ba di la yëgal nga yëg, di la xamal. Nee naa la Cheikh Issa Diène bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa dafa gént Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam di ko nàmpal ci weenu càmmoñam yi. Loolu nit cuune mën na ko.
Déedéet, loolu cuune mën na ko.
Ñoom ñëpp mokkal alquran, bind ko, jàng ay xam-xam yu wér. Nekk kuy jaamu Yàlla di wut ngërëmam. Yàlla nag xamal leen ne jamono jii ngeen di dund moom, bala ma cee ubbi buntu kenn da ngaa jaar ci Cheikh Ahmad Bamba.
La ilaha illallah.
Mooy li kulli zamanin waahidun yuqtada bihi, kenn la, kenn kenn yor jamono ji, dem leen topp ci moom. Lii moo tax ñoom ñëpp fax ñëw jéem a dugg ci biir sëñ Tuubaa.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa annoncé, Yàlla sunu borom moo ko informé ni ko Sëriñ Bamba moo la moom, raase ko jox ko say pexe. Xam nga Cheikh Ibrahima Fall ko am fulla la.
Lool.
Xam nga lu tax? Soo bëggoon a gis président de la république.
Waaw.
Nga sonn ci ba mu gis la. Yow li nga bëgg lépp yow moom mën na ko. Waaye dalaa booleeg premier ministre ngir mu defal la ko. Ndax bu la président rombatee fii di nga ci topp?
Déedéet.
Ah déedéet. Moom àgg na ci Yàlla. Yàlla joxoñ ko sëñ Bamba. Mu ni ko Yàlla nag kon baax na, maa ngi ci sëñ Bamba.
Est-ce que
Sëñ Bamba indi ko ba ci Yàlla boroomam. Àggale na ko ci Yàlla. Àgg gu sës rëkk gu kenn munta nattable.
Ndeysaan.
Juboo naag boroomam juboo gu kenn munta nattable. Ndax loolu sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa moo ni sëñ Modou Fall Sadio. Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gaawal dem Thiès wooli ma Ibra Fall, booba Seex Ibra ma nga Thiès.
Waaw.
Ca njaareem la loolu.
Waaw.
Ni ko gaawal dem Thiès wooli ma Cheikh Ibra Fall. Sëñ Modou Fall Sadio nee na man ak sëñ Massamba Mbàkke ak sëñ Basiir ñoo fekkee boobu jataay.
Oh.
Nee na mu ne ko gaawal dem Thiès wooli ma Ibra Fall. Nee na ma dellu di xewlu. Ndax ndabal ndékki la ñu jox. Sëñ Tuubaa ni leen: xaw ma fan de, waaye sama kër gi lu ci waay am Ibra Fall am ci wàll.
Barke borom Tuubaa, loolu di dëgg la moom.
Lu ci waay am Ibra Fall am ci wàll.
Kumba Seynabu. Laa ilaaha illallaah.
Ndax daa bàyyi boppam, bàyyi ay bokkam.
Waaw.
Bàyyi boroomam jàpp ci man.
Oh.
Xam nga loolu mënoon nañ koo détaillé, bàyyi bokkam gi.
Waaw.
Mooy la ñu baaxoo woon moom nangu na ko bàyyi.
Waaw, xam nga ñoom ay yëfi buur ak i dak.
Waaw.
Ak yooyu.
Waaw, bàyyi boppam gi. Mooy Cheikh Ibra Fall talutoon boppam ngir Sëñ Tuubaa. Bëggutoon ci boppam dara ngir Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Bëggul doom, bëggul alal. Bëggul dara. Bëggul ci boppam dara lu dul Sëñ Tuubaa. Kon bàyyi na boppam. Bàyyi boroomam jàpp ci man.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na Sëñ Tuubaa moo des gor la sëñ Fàllu Mbàkke waxoon ba sëñ Balla Joor làqoo.
Waaw.
Daf koo tiim wax ni gaal gam yenu doon sëñ Tuubaa tey la koy doole yenn ko, waaye dana xam ne sëñ Tuubaa kuy gore moo la gën a gore.
Barke Xaadimu Rasuul, loolu di dëgg la moom.
Moo tax sëñ Tuubaa dafa wax ni ndegam bàyyi na boppam.
Waaw.
Bàyyi ay bokkam, bàyyi boroomam jàpp ci man.
Waaw.
Dafa wax ni utal naa ko bokk yu gën ay bokkam.
La ilaha illallah.
Defaral naa ko boppam.
Waaw.
Marale naa ko boroomam.
Xam nga kon Cheikh Ibra lii la comprendre woon.
Waaw.
Ba sëñ Aliou Touré, sëñ kii, nu mu tudd sax, ki dëkk sëñ Aliou Seck Wanaar.
Waaw, Saalum.
Yónnee taalibe ba ni ko damaa bëgg jël bind. Xam nga yii la ko Cheikh Ibra wax. Waaw.
Waaw, wax nga dëgg.
Yaa ngi fàttaliku.
Waaw, wax nga dëgg.
Kon Cheikh Ibra daa mos lii, xam lim ko jural.
Xam li mu ko jural.
Ba tax na ba kay yónnee di jël bind. Mu ne ko da ngay bàyyi Yàlla. Bàyyi ab yonentam.
Waaw.
Bàyyi say bokk. Bàyyi sa bopp jaay jàpp sëñ Tuubaa.
Kay kon xam nga loolu déggin la. Ndax Cheikh Ibra Fall bëgg Yàlla, bëgg Yàlla ak di wut Yàlla moo ko indi ci kanamu sëñ Tuubaa.
Déggin la. Dëgg la waaye.
Ba ñëwee nag dafa xam ne kii am na Yàlla.
Waaw.
Am na Yàlla, xam na Yàlla, mën na maa yóbbu ci Yàlla, mu yem ci moom, jàpp ci moom, mu yóbbu ko ci Yàlla.
Loolu la Yàlla dogal.
Ba mu toogee lan la ko wax?
Mooy lan?
Wax ju rëy, wax ju rëy, wax joo xam ni wax ju rëy la, ju riis la, ju am personnalité. Ana lu doonoon sa yite? Mun ko àgg ci Yàlla.
Àgg.
Àgg ci Yàlla.
Allahu akbar.
Tey fii gars yi bari na ñu ñu woowe murit saadix. Billaahi seeni yite du àgg ci Yàlla.
Ah.
Déedéet. Ñu ngi leen koy woowee nag.
Waaw.
Waaye seeni yite du àgg ci Yàlla, yeneen seeni yite.
Ëpp naa def de. Ñun de suñu yitte Yàlla nay àgg ci
Yàlla nay àgg ci Yàlla. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall mooy murit saadix. Ndax murit Sëñ Tuubaa nee na du moom dara, dara du laa yamlikuhu shay'an wala yamliku shay'un. Dara du ko moom te du moom dara. Moom nag bëgguta moom dara, bëggut dara moom ko. Mu ne ko lan nga bëgg? Muy àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla.
Àgg ci Yàlla rek.
Ni ko ku ma àggale ci Yàlla de laay wër. Ba mu joxoñ ma tànk bi, joxoñ ma sa kër gi, boo ma ko génnelee ma dem. Sëñ Tuubaa day jar bu nit. Day jar bu, waaw, day jar bu. Léeg-léeg nit da ngay ànd ak moom, waaye bala ngaa ànd ak moom, wax nañu ko sax ni ko fax tabir rijaala xabla soxba. Tànnal nit ki, seetlu ko, examen ko bala ngaa ànd ak moom.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ngi xool kii ndax am na iraada gu dëggu.
Waaw.
Lii mu wax ndax dëggu na ci moom. Ak it ndax yitteem raxut.
Waaw, Barki Sëñ
ndax Yàllay kase la. Moo tax la sëñ Moussa Ka wax, boo ko taawilee da ngay xam ni sëñ Tuubaa bàyyi na ko fa ay fan di ko xool.
Waaw, di saytu mbiram.
Di saytu mbiram, ndax ñeenti fan ya la ñëw ci kër sëñ Tuubaa ca koor ga. Mbaa xam nga lool?
Te ñeenti fan Waaw.
ca ñeenti fanu koor ga. La ñëw ci kër sëñ Tuubaa, keroog la ko njëkk a gis. Waxtaan wi dox seen diggante. Léeg-léeg sëñ Tuubaa woowaat ko. Ñu toogub jotaay, mu wax, mu wax. Ba ca 20 fan ya ci weeru koor.
Ko waaye ñeenti fan ya taxutoon.
Mu nangul ko.
Waaw, non, maanaam Cheikh Ibra boobu bëgg naa joxe boppam.
Bëgg naa joxe boppam.
Waaye sëriñ bi mi ngi càmbar.
Mi ngi càmbar mbiram.
Di xool ki pas-pas bi mu ñëwee.
Lan la.
Waaw.
Moo tax sëñ Moussa Ka wax la ni 20 fan ca weeru koor bisub dibéer.
Waaw.
La mbir ma wóor.
Kon tàmbali woon na.
Waaw, ndax booba fekk na sëriñ bi la mu doon seet ci pas-pas.
Wóoru na ko.
Wóor na ko.
Wóor na ko.
Ba mu leer ko ni kii moom, bu nu àndee la ma bëgg ci moom ak li mu bëgg ci man dana am.
Danaa ko am.
Waaw.
Kon saytu na ko ba xam ni am na iraada.
Waaw.
Am na namel ci Yàlla, te it namel gi dëggu na.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Tuubaa ni ko ana lu doonoon sa tànk? Mu ne ko àgg ci Yàlla.
Rek.
Daal ni ko dama doon wër sëriñ bu ma àggale ci Yàlla ba mu joxoñ ma sa kër gi.
Oh.
Jaar na fu bara ni ko bis boo ma génnee ne Sëñ Tuubaa da ko ni julli jil te woori te ndax Yàlla an nekkul ci dëkk.
Waaw.
Ni ko bu ma xamoon fu Yàlla ne doo ma fekk. Mun ko kon nag leeruk Yàlla laa topp ba mu dugal ma ci sa kër gi. Ni ko damaa ànd ak leer goo xam ni man Cheikh Ibra Fall damaa ànd ak leer goo xam ni moo may fegal lëndëm lëndëmi mbindeef yi.
Oh.
Zulumaatul xalq. Tan defexo bi zulumaatul xalq. Lëndëm lëndëm yi ne ci jamono, leer gi ma àndal moo ma koy fegal. Wa tanjali bihi ayatul xaq. Dëgg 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 mbir yi moo ma koy wan ma di ko gis. Kon indiwu ma fi boppum neen.
Déedéet.
Leer yi dëgg laa àndal. Ni ko leer googu moo ma indi ba ci sa kër gi, boo ma ko génnelee ma dem. Sëñ Tuubaa xam ni kii xobu xel la. Xajul ci gémmiñu tef, xam na leneen.
Waaw, gone yi attanuñ ko.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa saytu ko ba xam ne kii mi ngi wax leneen lu bokkut ak kaw ni bii ñu ne. Sëñ Tuubaa nangul ko ak njébbalam, ni ko nag cib sart.
Ah, ci sart.
Sëñ Ibra Faal it ni ko man it damay jaayante yow ci sart.
Ah waaw.
Mu ni ko lan la? Sëñ Tuubaa ni ko dama lay digal ngay def te dooni lu tax, ma lay tere ngay bàyyi te dooni lu tax. Nangoo jël sa bopp ma gënal la ko.
Waaw.
Nga di ma liggéeyal. Xam nga nit ku ne gis nga li Sëñ Tuubaa bëggoon ci mbindeef yi ba réussir ko ci Cheikh Ibra Fall rek moo ko man ndekete. Ndax sëñ imaam, sa baay rek, sa baay ak sa jëkkër ak sa sëriñ. Sëriñ wala jëkkër mënut a tiim jëkkër nu mu mën a tiimee soxna si naan ko naa la gënal sa ndey, naa la gënal sa baay, naa la gënal sa bopp, doo am jox ma, dee ma mokk, naay sab sëriñ, dee ma raamal, loolu mënoo ko.
Mënta ne. Déedéet.
Ab jaamur moo fa mën a ñëw ni ko ah sa borom kër bi mooy sa sëriñ.
Waaw.
Mooy sa sang de, na nga ko topp, loo am na nga ko jox, sa baay bi mooy sa nanga am déet.
Moo dëgg la.
Cheikh Ibra Fall noonu.
Li olof naan saabu du fóot boppam.
Saabu du fóot boppam.
Rek.
La Sëñ Tuubaa bëggoon ci mbindeef yi te mënu koo waxal boppam, mënu koo defal boppam, ñu gis Cheikh Ibra Fall a daggee ca làng ga.
Waaw kay.
Meloon neneen, amoon neneen nu mu war a def, amoon feneen fu mu mënoon a féete, ñëw def lii mu def, ñëpp roy ko te ko roy jariñu.
Wallaay.
Kon mu ni ko damay jaayante ci lépp lu ma la digal da nga koy def. Mooy noonu mu wax ni ñeenti sarti murit saadix mooy dëggu ci ak bëgg, dëggu ci ak bëgg ak yéene ju sell jëg yooyu yëpp. Cheikh Ibrahima Fall ni ko man it danaa jaayante ak yow ci loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi ci kaw.
Ci kaw, waaw.
Adduna ji doo ma fi may sagaru basang bu may toog taxumaa jug. Xam nga wax ji day cohérent.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall ndegam daf ko waxoon ni ko luy sa yite, mu ni ko Yàlla. Innama hammillaahu wa daaral axira. Lan mooy sa yite? Mu ni ko Yàlla. Kon bu ko nee fii ci àdduna soxla naa fi nangam sàngam rek, wax ji juumoo na.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye da ko ni àdduna bëgguma fi sagaru basang bu may toog.
Nga xoolal loolu.
Bëgguma fi doom ju may jur, bëgguma fi soxna su may takk, bëgguma ko fi. Àllaaxira rek ndax mooy sama yite.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko waaw baax na, mu nangoo jaayanteeg moom di ko liggéeyal. Cheikh Ibra Fall moo wax ni 3 at yi nga xam ne Dammeel Sàmbalaw ba yilif na ko Kajoor, 3 at yooyu laa liggéeyal sëñ Bàmba mu wàcce ma.
Allahu akbar. Xam nga loolu nag moom sëñ bi.
3 at.
Waaw.
Te mooy 3 at yi Dammeel Sàmbalaw ba Yilif Kajoor.
yilif Kajoor.
Sàmbalaw ba Fall bokkut ak Sàmbalaw ba Njaay.
Waaw, Sàmbalaw ba Fall.
Waa kër.
Xam nga moom sax foofa la waroon doon ca nguur googu. Ndax Cheikh Ibra bu leen fàtte ni moom daanaka càllalaam ay buur ak dammel lañ de.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag 3 at yooyu.
Waaw.
Ca la ko sëriñ bi woo wàcce ko. Wàccee ndoo kooku ña njëkk a jaayante mooy ñoom sëñ Ndaam, sëñ Daaru Asan, sëñ Masamba Jóob Saam.
Waaw.
Ñii la sëriñ bi wàccee ndoo. Moo tolloog at mi Seex Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke gane jamono.
gane Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mbaa xam nga ni wax nga léegi loo xam ni loolu da ngaa wax ni sëñ Tuubaa woo na ko gërëm ko ba tàyyi.
Ba tey, waaw.
Sëñ Modou Fall Sadio nee na mas na maa ànd ak Cheikh Ibra Fall ci ay tool. Cheikh Ibra Fall dafa jël gopp bi mu yor lof ko ci suuf damm ko.
Waaw.
Mel ni koy jooy wax ni sëñ Bàmba damaa dàq.
Oh, xoolal loolu sëñ bi.
Gërëm gi la wax ni sëñ Bàmba damaa dàq.
Waaw, damaa dàq.
Sëñ Bàmba nee na baaxam gi mënut a ànd ak sama bon gi.
Oh.
Xajootul sama bon gi. Sëñ Bàmba nee na gërëm na ma, daa bëgg ma dem.
Waaw, te boobu ngërëmal Yàlla la.
Ndekete yow ngërëmal Yàlla la am, waaye mag ñi dañoo mujj ku ci jaxasoog sëñ Tuubaa moom moo lay gënal ngërëmal Yàlla.
Gis nga sëñ Lamp.
Waaw.
Mag ñi daa am fu nu àggoon sëriñ bi, xam nga mooy fan. Demoon nañ ba mënatuñoo toog saa suñu gisul sëñ Tuubaa. Wala nekkatuñoo ak moom. Léegi nag képp koo xam ni dem nga ba mujj gi sëriñ bi bu la gërëm, xam nga sëriñ bu la gërëmee day bëgg nga dellu ci say bokk. Te diggante ba ngay dellu say bokk, ba fay ne di lijjanti di ak di taxawal dara.
Waaw.
Day doon ab diir doo gis ak sëriñ bi.
Dëgg la.
Looloo taxoon nag ñoom ngërëm li daawuñu ko bëgg. Cheikh Ibrahima fii ne lu ko taqale woon ak sëriñ bi, lor rek la bañoon a dégg.
Waaw, bëgguñoo tàqali.
Nga xam ni moom li mu bëggoon mooy nekk ak sëriñ bi abadan.
Wallaahi.
Ay ngërëm ak yooyu yëpp ñoru ko woon.
Dëgg la.
Li ko ñoroon mooy saa su ne nay ne ci sëriñ bi, ndigal yi di wàcc mu koy jëfee.
Waaw.
Saa su ne bëtam di tege ci sëriñ bi.
Mu koy jëfe.
Muy ne ci waar wi.
Wallaahi.
Waaw.
Loolu daal moom ci la ko sëriñ bi gërëmee ca Touba. Waaye ba mu ko gërëmee it la gënaata am correspondance ak la mu waxoon, te mooy jëmmi Yàlla jee ko tax a jóg.
Waaw.
Mooy ba mu ko ne kenn ku ci ne ci yéen na wax li mu bëgg ma defal la ko. Ndax nag ku la mag dalay magee dara.
Waaw waaw.
Nit mënut a sëgg ci yow di la liggéeyal guddeeg bëccëg te mënoo ko engagé dara.
pare nga Ndaa dëgg la de, Sëñ Tuubaa da melut noonu.
Sëñ Tuubaa melut noonu. Sëñ Tuubaa ku ko defal dara, day fekk mënal na la dara moom. Def nga ba gërëm na la, dafay am lu mu la buuñaa.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg nag.
Déet sax, ngërëm li sax lii tax nag ñu xam ne kii borom ngërëm la.
Waaw.
Mooy li muy def ci yow.
Li muy def ci yow.
Ndax nag ba ngay génn da ngaa wàcc sa kër ndey, wàcc sa kër baay, wàcc saw askan, wàcc lépp.
Sëñ Tuubaa
Ñëw toog tarbiyu.
Léegi nag ba leen Sëñ Tuubaa laajee ku ci ne waxal li nga bëgg ma defal la ko. Sëñ Modou, foofu la Cheikh Ibra Fall waxee loo xam ni ci la jàngal murid yépp nan la ñuy àndeek Sëñ Bàmba.
La ilaha illallah.
Waaw, ndegam yow ndekete Sëñ Tuubaa nee na da ngay dëggu ci bëgg gi nga ma bëgg.
Waaw.
Pour nga doon murid saadix. Léegi yow lan nga bëgg? Boo fi bàyyee Sëñ Tuubaa wax leneen rek yàq nga ko.
Dëgg la.
Mu ne ko waxal li nga bëgg ma defal la ko, mu ne ko wëlbatil ma sama mbari bët yi.
Waaw.
Ba bu mu gisati lu dul yow rek.
Oh.
Man yow rek laa bëgg. Néew ko ay immeuble.
Déedéet.
Néew ko ay oto. Néew ko àjjana. Néew ko doom. Néew ko dara. Yow la ko wax ah. Néew ko mbuusu caagiri. Sëñ Modou, jërëjëf.
Mu ne néew ko mbuusu caakiri.
Ok, kon dafa dëggu daal. Sëñ Modou.
Ma nga noonu.
Doxal.
Jërëjëf sëñ imam.
Teel na nag.
Imaam.
Imam.
Lamp doxal ba
Ma nga noonu, dégg nga fi làmp ubbee. Mu doon fu am solo. Nga xam ne wax na pas-pas bi Cheikh Ibra ñëwee ci sëriñ bi ak fi Cheikh Ibra jaar yëpp. Waaye kon ndeke yoo bi Cheikh Ibra ñëw sëriñ bi, fekk na mu am lu mu am nag, lu mu jaayanteeg Yàlla ba téye ci lu wóor moom, doog a ñëw ci sëriñ bi. Waaye bi mu ñëwee it dafa am xeetu pas-pas boo xam ni moom la doxee diggam ak sëriñ bi. Te loolu baaxoo woon ko woon xam ci réew mii, ci àdduna, ci Sénégal, muy tarbiya. Nga xam ni bi mu ñëwee wane na yoon woo xam ni yoonu tarbiya la, waaye wane na yoon woo xam ni it yoon la wu gaaw ci àggale nit ci Yàlla. Kon Cheikh Ibra foofu la ne woon. Waaw, xam naa foofu nga ni tàmbalee rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Xam naa sëñ Làmp moom su continué woon rek dana gën a neex mook sëñ Modou.
Waaw.
Ndax coow li Cheikh Ibra la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, coow li moom Cheikh Ibra la.
Dëgg la.
Sëñ Abdoulaye Diop Yaqin bu Thiès.
Sëñ Abdoulaye Yaqin Diop.
Sëñ Abdoulaye Yaqin Diop.
Ca mag ñaangoog nag.
Kooku bi muy dégg Sëriñ Bamba, la doon wax naan su sëñ Bamba ñëwoon ba ma yóbbu ko ci sama sëriñ ba Cheikh Ibra.
Xam nga loolay àgg nag.
Waaw, xam nga kooku kon.
Waaw, kooku day.
Cheikh Ibra moom lu fu góor Yàlla àgg àgg na fa.
Dëgg la.
Waaye dafa maroon mar woo xam ni gisugul woon ndox mu ko mën a màndal.
Ndeysaan.
Looloo ko taxoon jóg di wër ku mel ni Seexul Xadim Seex Ahmad Bamba ak fi ko Yàlla jaarale ci sëñ Adama Gueye ak ñépp. Waaye mu nekkoon koo xam ni ci wàllu xam-xam, fu ci góor Yàlla yi àgg àggoon na ci. Ci wàllu liggéey, fu ci góor Yàlla di àgg àggoon na ci. Waaye doon noon loo xam ni ci aada doyoon na ko sëkk bu doon àdduna lay wut. Mu di cërub nguur.
Cërub nguur.
Nguur mënoon naa dooni dameel wala jaraafu la laneen.
Dëgg la de.
Waaye yooyu yëpp taxu ko jóg. Moom li ko tax a jóg rek mooy ku faj maram wi.
Waaw.
Te mooy àgg ci boromam ba jeex ca tàkk.
Ndeysaan.
Comme ni ko sëñ Làmp waxe léegi. Xam nga Cheikh Ibra bi mu jógee dañuy kuy wut loo xamul fu mu ne, foo romb dugal fa sa loxo.
Wax na dëgg de.
Moo waral jaaruwaay yu bari.
Nee nañu romb na benn garab bi muy wër sëriñ bi. Garab gu mag, mu romb fa benn car daanu. Bi mu dëppaatee mu fekk car bi xaw a lax. Mu ni lii de ku mu waarul dara mënulaa waar. Daal di dagg car ba, defar ko ba mu jekk bant ba. Mu bënn ko, def ca buum, di ko geganoo. Loolu bokk na ci sabab yi ñuy wax Baay Faal ak kuur. Kuur googu, loolu Seex Ibra yoroon, li taxoon mu ko doon geganoo, nee na car bi dafa tooyoon ba yàgg mu mujj wow. Moom su ko dee geganoo da koy fàttali Yàlla diggante dund ak faatu. Looloo taxoon mu doon geganoo. Waaye xam nga Seex Ibra ya, kuur bi mu yoroon wala bant boobu, kenn musul dégg Seex Ibra dóor. Waaye dafa amoon dignité ak personnalité ak gëm-gëm goo xam ni ku mu nekkal di nga nekk ci li mu nekk, mbaa nga abal ko.
Dëgg la.
Looloo tax bi mu ñëwee, li sëriñ bi bëggoon lu bari, Seex Ibra nekk ca. Fa gaa yi defe noonu fala ñoom ñëpp ñu mujj xam ni naam ñu ngi doon góorgóorlu, waaye dañ leen a defaraloon benn néeg, dugal leen ca, def cëb sellur, waaye andeeguñu woon caabi bi leen di ubbi bunt bi. Bi Seex Ibra ñëwee nag la bunt ba ubbeeku.
La ilaha illallah.
Moo indi caabi bi. Xamal leen ni mbir mi nekkul ci nawlanteeg doon taalibe boo xam ni sa yitte mooy mel ni sëriñ bi, wala bu fi sëriñ bi jógee ma donn ko, werante ci moom ci téereeg, werante ci ay xam-xam ak yooyu, déedéet. Parce que Sëñ Tuubaa dañu wa man tawassala bi waasilin wasal. Ku jokk ci ko àgg ci Yàlla, faaw nga àgg.
Wallaahi.
Seex Ibra loolu la doon wut nag. Gis na Sëriñ Tuubaa, xam na ni kii moom àgg na ci Yàlla ba di ca àggalee. Mu jox ko léppam, bëggatul dara. Ñàkk a bëgg daraam googu mu defoon moo ko may lu mu am tey. Seex Ibra, ñàkk a bëgg dara moo ko may lépp tey. Lu mu bëgg am ko, lu njabootam bëgg am ko. Loola nag mu ne exemple boo xam ni nit lépp lu muy bëgg wërta bëggantu. Doomu aadama dafa war a dem ba jeex. Isa kunta fi amrin fa kun fiihi, fa inna fasada al amri an tataraddada.
Wallaahi.
Boo nekkee ci mbir, bul yox yoxi, bul jàpp ka bàyyi. Bu la leeree ni yow yaa ngi ci dëgg rek, wéyal. Imsi wala tax sa wala taxaf dara. Li Yonent bi waxoon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ni ko demal, bul tiit, bul jàq, maa ngi ànd ak yow. Loolu la Seex Ibra am ci Sëriñ Tuubaa ba tax mu wone yoon wi mu wone, muy yoonu tarbiya. Te it nag tarbiya, sëñ Seex Lépp lu baax ci àdduna, tarbiya moo ko defar.
Mbakke. Wax nga dëgg de, maam.
Tarbiya mooy defar nit.
Dëgg la.
Jàngal ko, jubbanti ko, xamal ko boppam, xamal ko ni àdduna du dara.
Wallaay.
Ab jaaruwaay la rek. Lu fi am day jeex. Te fa nga jëm ëllëg dara du fa jeex te dara du fa doy.
La ilaha illallah.
Loolu la Seex Ibra gis ba bëggul woon ci àdduna dara. Commerçant bu mag la woon ca Ndar. Dafa mujj bàyyi yooyu yëpp, xam ni kii nga xamante ni mooy Cheikhul Khadim, ku jàpp ci moom loo ñàkkoon dinga ko am. Kon ñàkk ak am ak lépp, nit ki buy wut, ginnaaw bi nga gëmee Yàlla, gëm Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga war a am wéeruwaay.
Waaw.
Ndax Yàlla ci boppam, Alxuraan dafa ñuy waxoon ni wabtaqu ilayhil Wasila.
wasila.
Kon ku la jokkale mënta ñàkk, ndax fawqa kullu si ilmin alim. Boroom xam-xam bu nekk ak loo bari bari xam-xam, am na ku la féete kaw.
Dëgg la.
Looloo tax nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moom mi nga xam ni moom moo raw, te waxaluñ ko ko, moo ko waxal boppam.
Waaw.
Ni maa raw. Sabaxtu Wala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin aqsaahu mawlaahu. Kooku moo jël Cheikh Ibra nag àggale ko ci boroomam, ba may ko loo xamante ni nii tey Cheikh Ibra doyal na mar naan mar wa mu amoon. Naan na ba màndi, yor nag bagaanam di rootal ñeneen. Macha Allah, ba seeni ndab fees. Kon yal nañ ko Yàlla fayal.
Amin.
Macha Allah.
Jërëjëf imam, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo lool lool sax, wax dëgg Yàlla. Daa gàtt gàtt gi daal moom moo kii rek. Waaye sëñ Modou, ma nga noonu, dégg nga li sëñ Lamp tàmbalee. Imam sof ci njàmbaaru Cheikh Ibra Jeeg, wax dëgg Yàlla lenn ci Pastef gi nga xam ni moom la daan doxee. Waaye wax dëgg Yàlla gis nga ña mu fekkoon tam ci sëñ bi, ndax ba muy ñëw fekkul sëriñ bi wéet. Bari na ñu mu fa fekk ñoo xam ni ñu rafet pas-pas la ñu woon. Daa ànd ak sëriñ bi, waaye Cheikh Ibra nag ba mu ñëwee dafa indi lu bees. Te la mu indi li yéeme mooy daa dem ba ñëpp nangul ko ko ba far ànd ci ak moom di ko jëfe. Xam nga loolu moo doy waar. Ñëw ci barab fekk fa ay nit, te ña nga fa fekk doon ànd ak sa yaakaar àndin wu rafet, waaye nga am loo fa jëmbat dem ba ñëpp mujj ànd ak yow ci pas-pas boobu ba bay doxee noona. Loolu njàmbaar ak xam li nga indi ak di dox doxin wu rafet te leer, looloo ko may.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ Modou.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Jërëjëf sëñ Lamp ci ni nga ubbee waxtaan wi. Ay jërëjëf imam, macha Allah. Tey dama yaakaar sama kor gi ma jàpp. Waaye nii ñu ko ubbee daanaka moo nañ cee continuer. Muy ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall. Dafa liggéey ca keppaaru Sëñ Tuubaa ba suñ borom ràngal ko ngërëm lu rëy. Ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall moom yaakaar na umbatul kenn. Moom nag fa mu ànd ak Sëñ Tuubaa dafa yàgg.
Dëgg la.
Leeram nga jaamu na buur 100 000 bi at te kenn tënul aadama ak Awa cay Ibra Fall. Moom fa mu ànd ak Sëñ Tuubaa dafa yàgg.
Daa yàgg, waaw wallaay.
Waaw, leeram nga jaamu na buur 100 000 bi at te kenn tënul aadama ak Awa cay Ibra Fall. Seeni mbir dafa jaxasoo.
Ñoom ñaar.
Waaw. Waykat bi naa basmala laam ga ca kaw. Tiim baaga kenn xamu ko. Baagaa di Seex Bamba laam gaay làmp cay Ibra Fall.
Ndeysaan.
Waxoon na kenn ci mag ñi. Ne ko kañ nga ànd ak Sëñ Tuubaa? Mu ne ko fii ci àdduna. Mu ne ko ba may ànd ak Sëñ Tuubaa ndey ak bay amul.
Amul woon.
Waaw, kon teel naa ànd ak Sëñ Tuubaa. Te it suñu borom feeñale ci moom loo xamante ni mboolem sufiyanke yi fi jaar amul kenn ko suñu borom mas a feeñale ci yow li mu feeñale ci Seex Ibrahima Fall.
Déedéet.
Muy sañ-sañ bi ko suñu borom tabaaraka wa taala jox. Sëñ Lamp mi ngi wax léegi ci waxtaan wi. Ku suñu borom tabaaraka wa taala mas a yebal, sëñ Seex.
Waaw.
Dana la yebal, dana la boole jëmm joo xam ni moo lay présenté ngir ñi ñi xam yaay kan. Ndax jëmm jooju mënta yëkkat loo xam ne man maay diw.
Waaw, dëgg la de.
Lam yusir li muridihi ila tabarruki bihi wa tanzimu haalihi walakin baharahum noora taxaquqihi bil haqaayiqil qudsiyati faamo bihi. Sëñ Basiru moo ko wax ci Mino Baaxil Xaddim. Ne sëñ Tuubaa mos a junj kenn ci taalibe naa ko kaay màggal ma, wala kaay barkeelu ci man, wala kaay jox ma addiyee.
Wax dëgg Yàlla.
Cheikh Ibrahima Fall nag moo ñëw xam ne kii waruñu koo ñuux, dañ ko war a dànd. Moo ñëw wane ne kii wareesu koo nuyu sole dàll wala mbaxana. Moo ñëw wane ne kii kenn waru koo nuyu di ko nuyoo loxoy kese. Waaye nag ponkal la.
Waaw, ponkal la de.
Cheikh Ibrahima Fall njëkk mu ñëw ci sëñ Tuubaa, jommal na ay borom xam-xam, jommal na ay wëllu, jommal na ay fóori. Sëñ Saliou Sow nee na fa mu nekkoon ca kër sëñ ma Tufa Mbombi Touré, nee na guddi gu jot kaamil alxuraan bi ñaar rakkaa la koy def. Ñaar rakkaa. Nee na bu sëlmalee suñ borom day rimale mbooleem ruuyu Ali awliya ullahi yi nekk ci kaw yi nekk ci suuf yëpp. Nee roogu nag da koy xool biir ak biti. Waaye bu xoolee yëpp ban daj danaa àddoom garab bu la sutul dana mën a may ker.
Wax na dëgg de.
Àddoom xoobu xel xëjul ci gémmiñu teef. Nga xam ne jëmm jëm doon seet gisu ko muy sëñ Tuubaa. Nga xam ne li ñuy wax jàggi ruur, sëñ Tuubaa moo ko def.
Moo ko jàggiruur.
Waaw, sëñ Cheikh Ibrahima Fall bu loolu sëñ Tuubaa waxoon sëñ Modou Diop xam mooy ba mu rëdd na kii wëllu la, kii wëllu la. Bi mu nekk Cheikh Ibrahima Fall dana ko raafal kooku bu ñëwoon jamono fekk fi keneen ku dul man mooy doon sa kilifa.
Ndeysaan.
Maanaam moo la yilif. Waaye nag njàngale mi mu doon jàngale, nga xam ne ba sunu jonne tey daanaka njàngale Cheikh Ibrahima Fall bu génnoon ci yoonu murit man nga ne dara doo fa des. Njàngale Cheikh Ibrahima Fall dañuy wax ne daa dem ci àll ba wut fa juróomi mbir, juróomi yi dafa wut aw yat, wut fa aw dàll, wut fa mbaxana, wut fa kaala, wut fa aw dem ginnaaw kër. Bi mu dëkk ba ci saal bi, bunt bi sëñ Tuubaa génne war dem ci jullikaay bi, Cheikh Ibrahima Fall teg ko foofu. Te wax na bi sëñ Tuubaa génnee gis ko, laaj ko woo fi teg, Bi mu ko fi teg nag, mag ñi kenn gisul ba mu ko fi teg. Mag ñi ni teg ba mu yàgg am ko ne est-ce que du Cheikh Ibrahima Fall? Sëñ Tuubaa yi nan ko woolu. Bi mag ñi tàmbalee wax, Sëñ Tuubaa ne mag bu deñee ak réer lu mu defati nan ko laaj lu tax. Nan ko mu ñëw. Bi Cheikh Ibrahima Fall ñëw, Sëñ Tuubaa ne ko loo jublu ci lii? Mu jël baaraamam teg ci kaala gi ne képp ku fi dugg kaalawu, wala nga sol mbaxana, wala nga solow dàll, danaa fab kii di yat wi dóor la ko ba nga génne lii muy dem ginnaaw kër yi. Xam nga loolu moom la nit di gàttal ci lu gàtt, boo ko defee mu dóor la ba nga nàngam. Waaye ku suñ borom joxoon sasat la xekk ma kooku amoon la moom Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam loolu doy na am jàngale sëkk.
Waaw.
Ku dugg fii def lii, danaa jël lii dóor la ko ba nga génne lii. Nga xam ne bi mu soog a ñëw, programme bi mu andi woon ci kër Sëñ Tuubaa, nga xam ne ñu bari ci mag ñi tàmbalee yaakaar kii ab dof la wala jëf dof lay jëf. Yaa ngi dégg sëñ Moussa bi mu naan fóoru juree ji sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil muriitu du pexe. Ndax boobu loolu xamuñu ko. Fóoru juree ji sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw. Waaye bu yëpp jeexee nag, mboolem ku baax ci réew mi la nga boole la nga baax Cheikh Ibrahima Fall bokk na ko yow. Waaw, mbokkum Amari Ndaak Sekk la.
Ca Canaba.
Waaw, mbokkum Lat Joor la. Mbokkum Alaaji Malik la. Mbokkum Sëñ Tuubaa la.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, ñoom ñëpp boo demee Ndaam dangay gis ne bokk na fa ak Alaaji Malik, bokk na fa ak Sëñ Tuubaa. Waaye nag yooyu yëpp nag la lem ba mu jëkk sànni ko ci àll ba. Nga xam ne lu ko may may gu toll ne boo nee jërëjëf Sëñ Tuubaa jaaraama, mënoo ca teg sama sëriñ mukk, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall rek ngay mën a wax.
Waaw.
Waaw, loolu moom ab liggéeyam la, loolu moo ko liggéey.
Maanaam la Sëñ Tuubaa liggéey diggam ak yonente bi, boo ne Xaadimu Rasuul, moom rek nga ci mën a teg.
Waaw kay nag, Cheikh Ibrahima Fall nag loolu moo ko dal.
Waaw.
Nga xam ne bi muy wërub sëriñ, bi mu gisee sëñ Adama Gueye, da ko wax ne ko inni ubaayihuka aw tuwassila ni ila sayxil xaarifi alladi kuntu atlubuhu mun su muddatan. Daa wax sëñ Adama Gueye ne ko sëriñ bi may wër sama diir gi dund ma di ko wër gisuma ko. Yow mii jeexit ji bàyyi ko ci yow ak xet gi xeeñ bàyyi ko ci yow. Sëriñ boobu yow fa nga jóge.
Ndeysaan.
Ne ko nag damay jaayanteeg yow. Nga xam ne moom pas-pas bi moom mooy pas-pasu egg ci Yàlla rek. Nga xam ne wax na sëñ Adama Gueye ne ko yow damay jaayanteeg yow.
Te Yàlla.
Wala bu fekkee jaayante gi du mën a nekk, nga yóbbu ma ci sëriñ bi. Inni ubaayihuka aw tuwassila ni ila sayxil xaarifi alladi kuntu atlubuhu mun su muddatan fattafaxa ala isaalihi. Sëñ Adama Gueye nangu yóbbu ko ci sëñ Tuubaa. Gis naa yu bari, xis yu bari yoo xam ne ñii dañ koy dajji. Waaye sëñ Saliou Sow nee na sëñ Saliou ñu ngi moo koo nettali. Nee na bi mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall, bi mu ànd ak sëñ Adama Gueye bay dem Mbàkke Kajoor ci sëñ Tuubaa. Nee na dox gis nan ndox suuf, maanaam jaan ju rëy joo xam ni jaan ju ponkal ju rëy, nee bi ko Cheikh Ibrahima Fall gisee da koo jàpp dagg ko ci digg bi. Loolu man dégg naa xis boobu ñu koy dindi, waaye sëñ Saliou Sow nee na sëñ Saliou ñu moo koo nettali.
Moo ko nettali ni jaan ji am na.
Waaw, ci sëñ Saliou ñang moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yar. Nee na sëñ Saliou ñang moo koo nettali. Même garab ga ñuy tudd ma ni maam Cheikh Ibrahima Fall da caa yéeg. Dal di sëpp boppam suuf ni addee ka mu jëm ca gisoo gum ko. Sëñ Saliou Sow nee loolu lu wér la. Waaw, xam nga man bokkoon naa sax ci ñi nga xam ne daw ma nangoo nettal xisa bi. Waaye am na ci bokkut ak cassette bi mu def spécial Cheikh Ibrahima Fall. Am na beneen cassette bu waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, boobu da ko cay wax. Nee na sëñ Saliou ñang moo koo nettali, sëñ Saliou ñang nee na Cheikh Ibrahima Fall moo koo nettali. Nga xam ne bi mu agsee sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibrahima Fall bi mu jàkkaarloo moom, da nga xam ne ñaar ñu xamante ngi nii. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jàkkaarloo sëñ Tuubaa nga xam ne ñoo xamante ngi nii. Wax naa léegi leer mu ko jamono buur 100 000 bi at.
Waaw.
Te kenn tënul Adama ak Awa ca Ibra Fall. Moo wan gannaaw néeg yam bokkoon. Wan gannaaw ndombal tànk la. Dammel ci ay maam. War ngaa amee jaam, ku daa amee jaam tey jox na la nos. Sa gaa yi lay raam ñoo gën dag ak jaam, ku daa amee jaam tey jox na la nos. Ma Abdoulaye xaar mbaaxaat ma daan gaar, Yàlla defal taar ak pal guddul rës. Nga xam ne ndombal tànk loolu ko fa waroon a fekk moo ko gannaaw ñëw Sëñ Tuubaa. Mu ñëw Sëñ Tuubaa ci weeru koor wi sëñ làmp tudd léegi. Waaye nag ci weeru gàmmu yi la ko Sëñ Tuubaa jox ngërëm. Nga xam ne ci weeru gàmmu la jot ngërëm, dal di bàyyi ko foofu dal dem Ndar, Sëñ Tuubaa yebal ko Ndar. Nga xool Ndar booba mbooleem liy génn ak liy dugg lépp Ndar lay daje. Cheikh Ibrahima Fall nag mën naa ne di premier produire bu Sëñ Tuubaa génn yebal ko Ndar. Nga xam ne keroog bi mu demee Ndar, dem na dañuy wax sax ne ay plainte mujj na faa judd, ndax Cheikh Ibrahima Fall bu masaa xëy ak ni mu daan solo, bu masaa xëy ci pont Ndar bi lay baagante rek. Nga xam ne gone yi war a liggéey ak ñoom ñëpp day taxaw di ko seetaan rek, ndax dafa neexoon a xool taar bi ak siggi ga. Nga xam ne boo koy xool da ngay téen ak ni mu daan solo, nga xam boo gisee day solo solo bu mel ne solo mooy borom dënd bu weex bi baaxuñ. Nga xam ne dañuy wax ni kii fi ñëw mi ngi yàq suñu liggéey gone yi. Gone yi du nangoo dem liggéey. Nga xam danaan méng rek di wax ni naa sama mbon gu réy gi Sëñ Tuubaa mbaaxam gu réy gi moo xëjatu sama mbon gu réy gi.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom bi ko Sëñ Tuubaa yooyu moom la wax naa mbaaxam gu réy gi moo xëjatu sama mbon gu réy gi. Léegi mujj leen dem bay pelante nag kilifa gii fi ñëw mi ngi yàq liggéey gone yi.
Ndax ñoom léegi bu war xëyee war a liggéey, daanaka moom lay seetaan rek. Waaye nag foofu la gisee buur yooyu. Muy ñeent xudaat, ñeent àttekat yooyu mu giseen foofu. Seen cër bu rëy ak seen daraja ju rëy, mu gaaral leen mbirum Sëñ Tuubaa. Nee na kilifa ga ma jógee day bi nu àggee dana defar seen mbir yi ba noppi yegg leen ci Yàlla tabaaraka wa taala. Ñaar ña nangu ko wuy si, ñeneen ñaar ña gàntal.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Ma Fall ñag moom nga xam bokk na ci ña ko wuy si. Moom mooy nijaay sëñ Modou Aminta Fall. Loolu waaw, ñeent buur yooyu, ñeent xudaat yooyu, ayaama yaaru jum wa dem ba yembu jóob fa xoomaa wa taxallaa xisatan li wa ci laay. Loolu boo demee ci téereb jës bu murid bi mi ngi naa leen rëkkeeku leen tedd ngay adduna ji ci wut tedd nga ci Yàlla.
Ndeysaan.
Ca tedd nga ci Yàlla ba ngeen jaaree ci sëñ Touba, di ngeen am tedd nga ci Yàlla.
Dëgg la.
Nga xam ne boobu lay soog a jot ngërëm dal dem Ndar. Waaye diir bi sëñ Touba toog, nga xam diir bu yàgg sëñ Touba def na ko soog a ñëw Ndar. Day mel ne loolu secret bi suñu borom tabaaraka wa taala jubloon, fekk na Maam Cheikh Fall orienté Ndar ba Ndar jëkk. Sëñ Touba soog a dugg si Ndar. Nga xam ne coono ya waroon a tare Ndar, métit ya waroon a tare Ndar. Sëñ Tuubaa mën nga ni benn coono buy nuru coono daanaka daju ko Ndar. Ci netti la bu gàtt rek. Nga xam ne Maam Cheikh Fall lijjanti na Ndar ba Ndar jekk. Sëñ Tuubaa soog a dugg si Ndar. Nga xam loolu boo xoolee loolu programme la. Nga xam ne yebal Maam Cheikh Fall Ndar. Waaye ndiir su gàtt it suñu borom tabaaraka wa taala dogal ay junni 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 kilifa jaar ci loxoom yegg ci Yàlla. Lam tam de xalaa mu bàyyi xatti loo sun loo si noonun xataj tamaat loo ulufun min fasaaxi Kajoor wa Bawol wa Siin wa umaraahum wa atbaahum. Nga xam ne sëñ Basiir wax na ci téere mi noonu Baaxil Xaddim. Nee na ndiir su gàtt ci bi mu jaayante ak sëñ Tuubaa ba jot ngërëm. Ay junni junni mbindeef ci Kajoor yi nekkoon Bawol ak ñi nekkoon Saalum ak buur yi ak ñi leen toppoon. Ñu ci bare bare jaar ci loxol Seex Ibrahima Fall. Ba yegg ci sunu borom tabaaraka wa taala. Am na xisa bu ñuy nettali, mooy Muhammadul Hayy. Mooy naar boobu jógewoon Gànnaar jaar Njaañ, waaye jógewoon Gànnaar ñëwoon Njaaréem siyaar sëñ Tuubaa.
Waaw.
Keroog ba mu siyaare sëñ Tuubaa ba tàggu sëñ Tuubaa bay dem, nee na sëñ Tuubaa jox na ko yóbbal. Ba ci biir yóbbal bi jox na ko ay càngaay ak bagage yi yoo xamante ne ku wàcc liggéey liñ lay waajale loolu lépp.
Waaw.
Waaye nag dana ko bu ko tekki, nan ko bàyyi ci biir bagage yi rek. Ba ko naar bi tàggoo nag ni ko damay dellu Gànnaar, sëñ Tuubaa ne ko bismillah. Xam nga sëñ Tuubaa mënoon na ko tontu foofu, waaye nag da ko waajal ba noppi rek ne ko mën ngaa dem. Naar bi jaar Cheikh Ibrahima Fall tàggu ko. Ne ko damaa bëgg a dellu Gànnaar, waaye damay jaar Njaañ. Cheikh Ibrahima Fall ne ko boo jaaree Njaañ da nga fa yàgg.
Laa ilaaha illallaah. Boobu xam na li xew moom.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall ne ko boo jaaree Njaañ da nga fa yàgg. Naar ba suñu jonte moo Njaañ tëdd.
Waaw, ba léegi ma nga Njaañ ne moom. Mooy borom bàmmeel bu rëy suuf boobu.
Waaw, ba sunu jonne tey jii bàmmeel ba suuf sa day yëkkati ko.
Waaw.
Waaw, ba sunu jonne tey jii bàmmeel ba suuf sa day doolu ko. Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah doom, boo jaaree Njaañ da nga fa yàgg.
Dem naa fa.
Waaw kay. Mu ne ko danaa jaar Njaañ. Loolu 1926 la. Ba mu jaaree Njaañ la wàccub liggéey. Nga xool gis-gis Cheikh Ibrahima Fall bi mu tàggoo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa yéwee na ko mu dem de moom. Waaye daa jaar ci Ibrahima Fall tàggu. Nga xool gis-gis bu sore bi ko suñu borom tabaaraka wa taala joxoon. Ba léegi dañuy nettali Baye Ibrahima Thiam bokk na ci ña àndoon ak moom. Nee Cheikh Ibrahima Fall ni mu daan solo, nga xam bu solo ba noppi day jël manto bi rek dóor ci kaw.
Teg ci kaw, waaw.
Nee bis daa solo ba noppi rek solul manto bi. Ne maa ngi toog ci buntu kër gi, Cheikh Ibrahima Fall mel na ku génn ak àll romb ma. Ne ma dox ba tolloog moom. Di yëglu, waaye day mel ne moom nekku fi. Nga xam ne mi ngi fi waaye nekku fi. Nee na ma gis ne manto ba ràngoo ko, ma dugg ci biir génn manto bi, ñëw ba tolloog moom. Daal koy wékk manto bi. Bi ma ko wékkee manto bi, dafa mel ne ku yëngatuwaat dellu si. Nga xam ne nekku ne fi waaye dellu si na. Mu ne kooku la Ibrahima Thiam, mu ne ko waaw. Mu ne ko Ibrahima Thiam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Fall, mu ne ko ba ngeen dee julli, fi ngeen di jàkkaarloo nu mu tudd? Mu ne ko xibla bi. Mu ne ko anam? Mu ne ko moom nga jàkkaarloo nii. Mu ne ko ah Ibrahima Thiam, bàyyil ma làmb ba xam. Nee na dox na ba tolloog raay bi ci Jurbel, raay bi Jurbel. Mu ne ko bàyyil ma làmb ba xam, Ibrahima Thiam. Si Ibrahima Thiam ne Maam Cheikh Fall daa wiccax loxo, mu ne kàng. Ne mu ne ko wax nga dëgg kay, ndax moo ceexee sama loxo ci kaaba ga dal. Te xam suñu borom da ko ubbiloon mbir yi. C'est vrai nag pour nit trompé wu ci day yomb.
Waaw.
Waaw, pour ndax boo gisee ñuy wedd yoonu ñi ci ëpp, daanaka ci buntu boobu lay jaar, mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la de.
Amaana waaye di ko jeex ci téere mbaa jamono. Allahu akbar, Yàlla noppi Cheikh Ibrahima Fall.
Te
Amaana waaye wedd ko ngir aw njàngam te ku ko sut jébbalu lii doy naa xam. Sëñ bi dafa lëm ay mbiram.
Dëgg la.
Xam nga sëñ Sàmbay day nettali. Mooy xësa bu siiw bii nga xam ne sëñ Tuubaa rëdd aw rëdd ca njaarim ni kër gi bu kenn jéggi rëdd yi dugg ci kër gi. Xësa boobu dégg na sëñ Sàmbay nettali ko. Ne képp ku jéggi rëdd wi fekk ma ci kër gii, suñ borom dana jëflante yow nangam nangam. Nga xam ne dañ koy tudd sax ba ci tudd sawara. Sëñ Sàmbay ni mu koy nettalee. Ne maam Sarafa bi mu dikkee fekk mag ñëpp taxaw ci bunt bi. Mu laaj. Ñu ne ko sëñ Tuubaa nee bu kenn jéggi rëdd wi. Yow nag lan la xamee woon mooy lun lii nga fexe ba jéggi loola jàll. Dañu sëñ Tuubaa nag nee na bu ko kenn fekk ci lii, koo fekk fii suñ borom dalal tàbbal sawara. Maam Sarafa Fall daa Sànn sewe ci suuf, dal di xalangu ci rëdd ba rëdd woo far, mu daal dugg ci biir. Sëñ Tuubaa ne ko ñi nga fekk ci bunt bi xaa waxuñu woon dara. Mu ne ko ah kay, dégg naa ñuy tudd buy tudd àjjana ak sawara. Man nag aw ma bëgg ci àjjana, aw ma ragal ci sawara, yow laa bëgg. Nga xool bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa ak fa mu tolloon.
Ay.
Nga xam ne bëgg Sëñ Tuubaa ak fa mu tolloon, daanaka fu mu egg ak loolu moo ko fa eggale.
Dëgg la.
Xam nga ci mag ñi ko doon bind ab leetar naa ko damaa bëgg doon murid saadix, mu ko kàng fóor du doon murid saadix. Mu ko kàng fóor, ndax kàng fóor lu ci ba day bëgg dellu ca téere ya. Xam nga kii wax na fi léegi, mu ne ko dangay bàyyi Yàlla, mu ko dangay bàyyi Yàlla.
Waaw.
Bàyyi Rasulullah. Xam nga kàng fóor du egg ci Yàlla, mooy kàng fóor loo ko wax da koy bëgg natt ciy téere.
Waaw, da koy natt ciy téere.
Waaw, da koy xool ci njàngal, natt ko ciy téere. Même am tudd da nga xam mas naa moom tudd. Muy sëñ Mbàkke Fall mii, sëñ Mbàkke Fall bu Thiès.
Waaw.
Sëñ Mbàkke Fall bi mu feeñee jamono fekk na sëñ Tuubaa mi ngi gànnaar, jamono 1904 la. Maam Cheikh Fall daa yónni ndaw. Gànnaar la ko yónni. Ne ko demal sëñ Tuubaa nga wax ma ko damaa moom tudd. Nga xam ne lenn lu mu daan jëf ca jotul sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jox ko ndigal du ko def.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne waaw, moo tax sëñ Moussa Ka bi muy wax dëgg dëgg pas-pas murid saadix, bi mu limee Seydina Ababakar Siddiq, xool Seydina Ababakar Siddiq fa mu toll. Uwaysul Xarani Cheikh Ibrahima Fall la ca teg.
Te.
Waaw, nga xam ne bi muy lim programme murid saadix, mooy bi mu naan murid di carte ko coupe bi, tey dajaloo di mariage, di noos di xalam, du yoonu murid yu mag yi. Murid day roy saxaaba yi ngën ji yoneen, te gëm sëriñam, te fonk ndigal, te fonk ndigal, te gëm sëriñam ne dof ya. Abubakrin, Uwaysun, Ibra Faalun, murid yaa ngoogu, roy leen ci mbir yu mag yi. Nga xam ne bi muy joxee exemple ci murid, bi mu weesoo Seydina Ababakar Siddiq, nga xam ne man nga ne premier ku jox kàddum Rasulullah mooy Seydina Ababakar Siddiq. Nee na amul kenn koo xamante woo naa la ci lislaam lu dul dangaa diital ndara Seydina Ababakar Siddiq. Bi mu noppee ci kooku lim Uwaysul Xaran yi. Uwaysu, sëñ Cheikh, mooy wali wu yéemi Uwaysul Xaran yi. Nga xam ne jamonoonte na ak Rasulullahi Waaye gisul Rasulullahi.
sallallahu alayhi wa sallam. Ah, gisu ko.
Déedéet.
Xanaa dañoo bokkutoon dëkk wuñ
Danoo bokk jamono, ma nga woon Yaman.
Waaw, waaw.
Nga xam ne yonent sallam daana toog ba mu yàgg na xeetu suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi may xeeñ ci booru Yaman.
Ndeysaan.
Waaw, fekk Uwaysul Xarani wax saxaaba yi ne koo gis na nga ko ñaandoo.
Te.
Seydina Aliou ak Seydina Omar ibn Xattaab ñoo ko gis. Ban ko gisee bi mu waxtaanee ñoom ba yonent sallam nee na bu la gisee ñaanal. Muy ne yéen de yéen a ko jege waaye gis leen ko. Ñu ne ko gis na ko, mun leen ba ci Ibnu Abi Xuhaafa sax mooy Seydina Abubakar Siddiq, gisul dara ci Rasulullah lu dul ak keram.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dal di ni man sàkku naa suñu borom tabaaraka wa taala wan ma xaqiqatul muhammadiya, suñu borom di ma ubbil, di ma ubbil ba mu des 70,000 kiiraay yoo xamante bu ma jegewoon benn damay seey.
Te.
Talabtul wuquufa ala xaqiqatil muhammadiya fa isa bayni wa baynaha sab'una alfu hijabin min nuurin. Law danawtu waahidan min tilkal hujub la taraxtu kama taxtariqu saharatu isa ul xeet fi naari. Dara bu ma jegoon benn damay seey. Kooku mooy Uwaysul Xarani. Am na wàllu yoo xamante ni wala kenn koo xam ne daa toogul Sëñ Tuubaa di waxtaan, di waxtaan bay tudd wàllu Yàlla, Sëñ Tuubaa ne ko limal koo ci xam ak koo ci gën a naw.
Waaw.
Waaye bu mu limee mbooloom ba mu jeex da caa cité Uways, ne ko Uways nag moom bokk na ci wàllu yi ci gën a yéeme. Sëñ Tuubaa ne ko bu bokkoon ak moom man jamono, du def leen lu dul jël ay mbiram jébbal ma ko.
Allahu
Ne ko walaw adraka ni la raafaxa ni buñ bokkoon jamono Uways moom sama taal bi lay doon.
Ah, dëgg la de.
Kooku mel ni ba dëndam dafa rëcc ci wax jooju. Sëñ Tuubaa ne ko walaw kuntu kaasiban la afdaxani llaahu fil hiini. Daal di li ma wax bu fekkee du dëgg, suñu borom dana ma teg gàcce ci saasi. Uwaysul Xarani yi moom li muy ponkal ponkal, nga xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam seere woon ci moom loolu. Sëñ Moussa Ka bi mu limee Seydina Abubakar Siddiq, teg ca Uwaysu, Cheikh Ibrahima Fall la ca teg.
Ah.
Waaw.
C'est
Murid day ne bayit bi ma waxoon rek maa ngi koy fàtte. Di carte ko kubbe tey dajaloo di mariage di noos di xalam du yoonu mbër yu mag ya. Murid day roy saxaaba yi ngën ji yoneen.
Waaw.
Te fonk ndigam tëggal tëggam sëriñam ni dof ya. Abubakrin, Uwaysun, Ibra Faalun, murid yaa ngoogu roy leen ci mbër yu mag ya.
Maa la ko wax de.
Nga xam ne foofu la classe Ibrahima Fall. Nga xam ne boo jël exemple ci yoonu murid, même cinq personnes wala trois personnes boo koy jël li ñuy néew néew, Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci biir.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ Bay Jaxate bi mu wax naan wala si na tamathako bi asyaali wa bàyyihu fi awali wahlatin la nadira wala mathila lahum min al baraya. Dal dina ñi njëkk a ngooy ci mbiccum sëriñ bi, amunum kem amunu moroom. Sëriñ bile ak mboolem ñi njëkkoon a ngëpp ci moom.
Waaw.
Asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom.
Loolu la dogal.
Ku def Ibra Fall Seex ak Ibra Faati ak sëriñ Mudu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof ca juum.
Dëgg la de.
Ku def Ibra Fall Seex ak Ibra Faati ak sëriñ Mudu Ndumbe kem. Beneen boo xamante ne sëñ Moussa Ka day wax naan foofee ca Mbàkke Kajoor lan tërbiya abada. Mook làmp ak saa nijaay daam dumbe xabbaana. Nga xam ne loo lim lu mu gàtt gàtt, lu lim bu gàtt gàtt, Seex Ibrahima Fall dana bokk ci seen biir.
Waaw, mënta ñàkk.
Nga xam ne ku ñu wax Xaadi Mataar Sopp.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da ko waxoon ne ko Xaadi, yow dégg naa ab siis nga, da ngay àtte. Xaadi ne ko waaw, damay àtte kay. Sëñ Tuubaa ne ko àtteel samay mbir.
Hé.
Xaadi ne ko tey ma àtte say mbir. Ne ko Sëñ Tuubaa yaa mën a boole ci sa kër gi ñaari personne, mooy ñaari ñoo xamante ni bokku na fun aw.
Ñaari nit, waaw.
Koo xamante ni waxtu julli du ko raw ak koo xamante ni du julli waxtu juróom.
Ah.
Ca kii julli du déranger kii dul julli, ki dul julli du déranger kii julli.
Loolu de kéemaan la moom.
Xaadi Matar sopp la Bamba soppoon, moo njëkk a jëbbalu ca mas gam bokkoon. Cheikh Bamba mas na ko ne yow mii Xaadi loo àtte tey fil ardi bil araadi? Mu ne ko àtte naan yaa mat ilimaan. Fii saahirin wa baatinin fi sa samaan, ngir ku du yow bu jiitu woon say maamum ba tey ñu sàbbal ko jamuj wala mu juum.
Dëgg la de.
Cheikh Ibra Fall du julli waxtu juróom, Cheikh Mbacke Bousso Moustapha waxtu borom.
Te
Yaa mën a boole gaa yu bokkul fu ñu aw. Yaa man ña teew ak ña wéy ñiy bëgg a ñëw. Nga xam sëñ Mbacke Bousso julleem googu du déranger Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall julleem googu du déranger sëñ Mbacke Bousso.
Dëgg la.
Te sëñ Mbacke Bousso Cheikh Ibrahima Fall rek la naw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa njëkkee ko ci jamono ci saayir 3 at, dellu suñu borom tabaaraka wa taala, njëkk koo dellu suñu borom 3 at.
Te
Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall 55 la feeñ. Sëñ Tuubaa li ëpp ci borom xam 53. Sëñ Tuubaa jógee 27, maam Cheikh Ibrahima Fall jóge fi 30. Nga xam noonu lañ rawantee. Sëñ Tuubaa jóge na fi ba am 3 at, Cheikh Ibrahima Fall soo ko dellu suñu borom tabaaraka wa taala. Nga xam li mu jaayante woon ak sëñ Tuubaa, ne ko jaayante naa ak yow, ni ko sëñ Lamp mi waxe, ne ko law la ma ajit min asaari de law la ajit min asaari sifatu. Waaw, soxla, waaw, soxlawu ma dara ci àdduna. Mooy li ma ko wax naa ko soxlawu ma dara ci àdduna.
Da ko ne ki ma bëgg a jaayanteel, su ma ñëwoon ci àdduna te fekkuma fi lu dul ñu ne ma bàmmeel bii fi la tëdd.
Waaw.
Mbaa biddiw yi daana ko tim, li ma bëgg danaa ko am.
Waaw, lam la aji mi man xaasi sifato illaa xabroo la bala xani siq niyati fii amali. Li ma soxla nag wa inni ubayihuka ala an la unza bi sanrati min ad-dunya innama hamillahu wa daaril axira. Ne ko sama yitte mooy Yàlla. Soxlawu ma dara lu dul Yàlla tabaaraka wa taala. Ci Yàlla jooju Sëñ Tuubaa nee na ko danaa woo ma sa loxo ban la Yàlla ngi nii.
La ilaha illallah.
Maam Serigne Fall ne ko danaa woo ma sa loxo ban la Yàlla jege sàkko wi nii. Nga xam nettali na ma ni bi muy wëri Sëñ Tuubaa, nga xam ne ci àll bi mu nekk jóge tool, Sëñ Saliou Sow di ko nettali. Ànd na ak Maam Saliou Fall, Maam Saliou Fall rakkam la. 1858 59 la feeñ jamono. Moom Maam Saliou Fall rakki Serigne Fall. Nga xam ne keroog bi ñu àggee ci tool yi, wut nañ ay sayu mat, waaye di wut luñ ko takki. Maam Saliou Fall nee na ci taxas gi ma sëgg di dagg, ci laay dégg taxas gi di waxtaan ak man. Nga xam ñaxuk salguf gi di waxtaan ak man. Naa ma sama ji di Cheikh Ibrahima Fall, ay mbiram du mën a dox mukk lu dafa seeti borom jamono, ca borom jamono ab wootam tàmbale na.
La ilaha illallah.
Nga xam ne foofu la ko waxe. Ñaxuk salguf gi mooy wax ak Maam Saliou Fall. Xanaa ñaxuk salguf guy wax de, xanaa ab weddikat ñi mën a ko weddi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Boo delloo ci Alxuraan, di nga fa fekk imaam wa in min shay'in illa yusabbihu walakin laa tafqahuuna tasbihahum.
bihamdihi Tasbihahu.
Sëñ Cheikh amul leen looy gis lu loolu mi ngi tudd màggug Yàlla gi.
Dëgg la.
Biteel bi ma te fi mi ngi sàbbal Yàlla.
Mënuñ ko
Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Waaye nag walakin laa tafqahuuna tasbihahum innahu kaana aliman xafuura. Serigne Fall nag ci la jëlee ëllëg bi mu yoroon, dara koy dóor ci suuf, ëllëg bi damm ci digg bi. Mu jël la fii teg bopp nag ràngoo ko dem ak moom.
Ndeysaan.
Ne ko ah doom, du ma dellu si waat sama kër lu dul jëmm ji may seet dama koo teg bët.
Waaw, ko wax.
Nga xam départ nag gisul Sëñ Tuubaa de, gisul dara lu bàyyi ko Sëñ Tuubaa, même bi mu départ sax xamul ki muy wëri. Nga xam wax na ñëw na ba tollu dëkk bu ñuy wax Siin lay kan ca armée la, foofu la dégg kàddu ko wax ne ko jëmm ji ngay seet Ahmadou Bamba la tudd, Sëñ Tuubaa. Nga xam ne foofu la jote aw turam. Nga xam ne déplacé wu ci ay barab comme yaakaar ne am nga dara ci cërub Yàlla, Maam Serigne Fall gane si la.
Xam nga loolu rek lu garaaw la, maanaam jóg ci njógin woo xam ni yow waajoo ba ngay dem ci tool nga teggee dem sa yoon. Ba ngay dem it mënoo ni dëkk sàngam wala barab sàngam laa jëm. Maanaam yow da nga ne naa jóg di wëri sëriñ bi rek.
Wallaahi.
Te ka ngay wër xamoo turam, xamoo santam, xamoo cosaanam, xamoo daraam. Loolu sëñ bi lu ko gën a garaaw amul.
Waaw.
Nga xam ne waaw.
Pas-pas bu rëy mooy loolu ah.
Déggoo mu ne Yàlla sunu borom.
Waaw.
Waxuma turu ndey, waxuma turu baay, waxuma sant. Ahmadou Bamba rek la ma wax.
Ahmadou Bamba.
Waaw, mu ngoog.
Te
Aca jàllal sëñ Modou.
Waaw, nga xam ne foofu la teggee dem di wër Sëñ Tuubaa. Wax na ñëw na ci dëkk fekk ñuy baaxu naan. Bi mu duggee ci dëkk bi, xool kër gu mu dugg, ndax nag kuy wër loo xamul fu mu nekk, Sëñ Làmp wax na ko léegi, fu nekk ngay dugg.
Waaw, fu ne ngay dugg de.
Bi mu ñëwee fekk ñu daje ca penc ma di baawu naan. Bi mu dajee benn ndaw ne ko ana waa dëkk bi? Ñu ne ko ñu ngi ci penc ma, lu ñuy def? Day baawu naan. Day wax ne bi mu ñëwee toog ca gannaaw sàpp sa, ba nu ñaanee ba noppi seenu ñaan, mu ñëw ci imam bi. Ne ko li ngeen doon def? Ñu ne ko dañuy baawu naan. Mu ne ñaan ngeen? Mu ne ko waaw. Mu ne ana ndox mi ngeen doon naan ñaan, ndax ñëw na? Maasara fa kooku ne ko ñun kat ñaan dong lan am, xanaa suñu borom mooy tawal. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla ci jëmm ji may seet, sama nagu bët war a jàkkaaroo nagu bëtam, suñu borom may leen ndox. Mbooloo mépp di ko yaakaar. Mu ne ak kon doom da ngeen lab. Ñu ne kii de ab dof la, waxi dof yi. Ne mu yëkkati ay loo xam ne Yàlla maa ngi ñaan jëmm ji may seet, sama nagu sama gémmiñ war a ubbeeku waxante gémmiñam ba ñu nos liggéey boo xamante ne lu yàqoon moo koy réparé, suñu borom may leen ndox. Day wax ne ah doom, kon da ngeen yàqule.
Dal dina yow suñu borom maa ngi lay ñaan bi ma déparé ci bëccëg ba léegi, fépp suuf yi taq sama tànk yi.
Waaw.
Ci daraja ki may seet ca gisaguma ko, may leen ndox. Day wax da ko wax rek ndox mi dal sotti. Ci biir ndox moomu la ànd ak i bagaasam dal déplacé wu dem. Nga xam ni loolu maam Ibra Fall Mboro mi ànd ak sëñ Bay Mbàkke ñam moom laa mos a dégg mu di ko nettali. Nga xam loolu mi ngi wëri sëñ Tuubaa, waaye àggugul, waaye jot na cërub Yàlla.
Dëgg la.
Nga xam njëkk muy àgg, nga xam bi mu agsee sëñ Tuubaa nee na ko Yàlla laay seet, boo nee mi ngi nii rek ma génn dem.
Ma la ko wax.
Pas-pas bi ñu amoon mooy bu ma la gisul te ñu ne ma sa barab mi ngi nii, barab boobu danaa fa toog.
Ma la ko wax.
Liggéey la ma war a liggéey. Nga xam ne sëñ Tuubaa dana ko da nga maa fekk ci pas-pas bi. Ana law lam ajid min asaarihi sallallahu taala alayhi wa sallam illa mandaru hasimi nujum wa samaahu taxaqaqta annahu sallallahu kaana yanturu ilayha la wasiqtu bi anna niyati fiihi wa mahabbati kafilataani li bi xadaayil haaji. Nga xam ni sëñ Tuubaa da ko tontu ci même fi mu waxe ne ko man de rasulullahi bu fekkoon bi ma ñëwee gisuma jenn jeexit joo xamante mën naa caa sukkandiku lu asamaan si tiima moo ko daan tiim. Suuf si may dugg moom la rasulullahi doon dëgg. Ne danaa def tawasul ci ñaar yi ba suñu borom jottali ma ci ngërëm li ma soxloon ci rasulullahi.
Maa la ko wax de.
Maam Serigne Fall nag pas-pas bii la àndale ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne fa sëñ Tuubaa sanc, maam Serigne Fall ànd na fa ak moom. Diggante Daaru Salaam, nga xam ne gisug Daaru Salaam sax, nga xam ne dañuy wax ne maam Serigne Fall moo gis Daaru Salaam. Suufu Daaru Salaam nga xam am na ñu ne bisub dimanche la ko gis. Ñëw sëñ Tuubaa altine wax ko ko, talaata sëñ Tuubaa dem sanc ko.
Ndeysaan.
Ndax talaata la sëñ Tuubaa sanc Daaru Salaam, 15 fan ci weeru safar. 18 ci weeru safari. Ci dasasin bisub talaata la gore. Keroog ba ñuy sanc la Ibrahima Taal nosoro ko jox Seex Anta Seydou Rijal, moo njëkk a jëbalu ci Sidi Anta ñoo bokk ji Yàlla am na cant. Loolu sëñ Moussa Ka moo ko wax. Nga xam 18 fan ci weeru safar la maam Serigne Fall sanc, la sëñ Tuubaa sanc Daaru Salaam, waaye bisub dimanche la ko Cheikh Ibrahima Fall gis.
Macha Allah.
Nga xam ne sanc Daaru Salaam bi, day wax maam Seex Anta moo ko daan andil xéwal, moo ko daan andil añ. Maam Seex Anta nag bu dikkee du seen maam Serigne Fall, waaye day xool saawa gi fa mu toll. Moo dem kare ko ca kaw. Te xam ne bu tollee barab sàngam dana war a dallu foofu. Moo dem teg fa bool ba daf koy wan gannaaw dem. Ñoom ñaar nag dañoo amoonuk déggoo.
Waaw, dañoo amoon connexion.
Waaw, maam Serigne Fall ak maam Seex Anta dañoo amoonuk déggoo. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou. Wax dëgg Yàlla.
Da nga may waxtaan loo ci koo xam ni man Cheikh Ibrahima moom dama koo ragal waxtaan. Cheikh Ibrahima Fall moom wax dëgg Yàlla, ndax ñaar ñi moom. Sëñ Fall ak Cheikh Ibrahima Fall moom daanaka sëñ bi sama fi dañu ñeme dëgg dëgg dina waxtaane.
Ah waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla tubarkalla, waxtaan wi moom wax dëgg Yàlla leer na te tegew na ci dalil yu am solo. Sëñ Làmp, xanaa dañuy ñëwaat ci yow rek bu ko defee. Gis nga Cheikh Ibra wax nañ ci tàmbaleem ak njalbeenam yéppam. Waaye la ma waxoon Sëñ Tuubaa ni ko dama lay liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Xam nga loolu lu garaw la.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Te it njabootam gii nga xam ne ñoo fi ne, Sëriñ Amdi Xadi, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Waaw.
Gis nga pas-pas ba Cheikh Ibra tàmbalee woon.
Waaw.
Ba léegi pas-pas boobu teggikuwut.
Déedéet.
Moom la ay njabootam ak i sëtam di doxee ba léegi.
Dëgg la.
Mu doon lu doy waar. Kon doxin wa ba Cheikh Ibra doon doxee, ba léegi nii yoonu Baay Faal moom la ñuy doxee.
Waaw, dëgg la.
Muy doxin wu rafet woo xam ni mboolem ku fi nekkal Sëñ Tuubaa, seen lépp yaa koy moom. Kon la ma waxoon sëñ bi ni ko dama lay liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Ni ko it danaa ànd ak yow, jébbal la sama lépp ba mu des sama ngor, ndax ngor gi laay ànd ak yow.
Ndeysaan.
Loolu lépp ma nga ca ba léegi.
Dëgg la.
Am déet?
Ma nga ca ba léegi.
Ma nga noonu. Kon bu ko defee, foofu nga ñuy duggal rek.
Waaw, xam nga loolu day firndeel wax jooju mu waxoon te muy wax ju yéeme. Xam nga sëñ Mouhamadou Dieng Khombole moo ni.
Waaw.
Mas naa dégg Cheikh Ibrahima Fall mu ni Mor Dieng, mu ne ko Fall, mu ne ko loo defee?
Loo defee?
Waaw.
Waaw.
Ni ko ba ñuy lem dënd bi fu Sëriñ Bàmba samp mbër ma samp mbër sa wet ga.
Oh.
Loolu mooy faaw rek sëñ Tuubaa ku ko fi nekkal di nga am ku la Yàlla dimbalee. Mu ne ci sa loxo ndejoor bii. Di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la de.
Loo joxoon ñu dagg.
Waaye kii fi ne ci jamono jii de moom.
Waaw.
Sëñ Amdi Xadi mi jar naa ñaanal de.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin.
Moom daanaka Sidi Ibrahima muy dox la. Ci cosaana gi. Ci dëggal gi. Ci gëm sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Jeex na.
Ak nangu koo jox alalam. Si gis nga Cheikh Ibra Fall ba la ci kenn nax. Ñoom ñii nga gis ñu fiy nekkal maam Cheikh Ibra ni ñu mel nii, nga xam ne seen yitte du dara dara lu dul Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa ji. Noonu képp mooy Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Cheikh Ibra moom jëmmam ji bëggu ci lu dul di liggéeyal sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te loolu ñoom ñii ngay gis ñëpp ci sëñ Cheikh Ibra Fall moo doxee noonu rek ñu royee ko ci moom, ñoom képp a soppikuwul.
Wax nga dëgg de.
Sëñ Modou Moustapha Fall la sëñ Tuubaa mës a defarloo ab néeg. Waaye da ko ne néeg bi dama bëgg mu doon néegu jamono gi.
Néegu jamono ji.
Waaw, booba Dañoo xam ne sëñ Modou Moustapha Fall dafa wut ay seng.
Waaw, xaaral ma fàttali numéro bi: 88 628 08 18 nga bës 2.
Liggéey
Xam naa ku ko def 88 628 08 18 nga bës 2 di nga mën a ànd ak ñun incha allah.
Dafa liggéey néeg bi.
Waaw.
Liggéey yu woo xam ne day xaw a dëppoo ak jamono. Wut ay seng. Cheikh Ibra Fall yëg liggéey bi.
Yëg liggéey bi, waaw.
Waaw. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall, Sëñ Tuubaa da ko noonu bu la ci kenn dimbali.
Ah.
Waaw. Sëñ Tuubaa day jàngale rek.
Waaw.
Bi Cheikh Ibra Fall laajee ana Moustapha, ñu wax ko li mu ne. Mu ñëw ci liggéey ba bëgg cee jàpp. Bi ñëwee, sëñ Modou Moustapha Fall xamal ko ni ko sëñ Bàmba de moo waxoon ni bu ma ci kenn dimbali.
Waaw.
Keroog ñoo xam ne sëñ Cheikh Ibra Fall dafa wax ni bu fekkee ni doom mën naa jël maanaam ab liggéey, mën naa dox diggante nit ak liggéeyal sëñ Tuubaa, jar na yara daal. Mu ne su ma xamoon ni.
Bu xamoon ni doomam dana dem ba jël liggéeyam.
Waaw, dox Waaw, ma yara dal.
di ko wuutu.
Gis nga fa mu teg loolu. Te bëgg gi ak liggéeyal gi moo ko may li mu am. Sëñ Mansour Diaw la sëñ Tuubaa mës a yónnee Ndar. Sëñ Mansour Diaw.
Waaw.
Ba mu ko yónnee ay téere la ko doon jëndloo. Ba mu demee gis fa maam Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra laaj ko loo fiy def, looy dox, looy dox. Mu ne ko sëñ Bamba ma yónnee ay téere. Ci saa si sëñ Mansour Diaw nee na Cheikh Ibra Fall dafa génn xaalis bu bari jox ma ne ma jënd ko fii.
La ilaha.
Xam nga mag ñi kenn ku ci ne boo sañoon sa alal Dugg ci liggéey bi.
dugg ci liggéey ba.
Sëñ Mansour nee na ma téye loola. Ba ma gisee téere yi ma jënd ko ci sama wërsëg man. Dem ba ci sëñ Bamba jox ko ko ne ko si Ibra Fall moo la jox lii. Moom li ko Cheikh Ibra Fall jox, jox na ko sëñ Touba. Waaye téere yi nag la Cheikh Ibra Fall bëggoon mu jëndee ko ci wërsëgam moom. Nee na man ci sama wërsëg laa ko jënd. Moom dañ doon njëkkante looloo saabixu bi ilal xayraati. Njëkkante leen jëm ci lu baax. Waaw, moo tax waaw. Xam nga loolu lu jafe la. Sëñ Ibrahima, sëñ kii, sëñ Mën Jaw Paxa.
Waaw.
Ba muy wax ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin dañ ko ilayka salaamu yuallimu nnaasa annakum tafooxu bila inkaari zal xawmi jiilaka.
Ndeysaan.
Mu ni ko yow si Ibrahima Fall maa ngi lay nuyu. Nuyoo boo xam ni maa ngi ci xamalee nit ñi ni yow kat kawe nga képp ku dul yow ci sag maas. Yaa kawe ñëpp. Waaw, yaa kawe ñëpp. Salaamun yurina annakum za taxaddumin ala julli hazal xawli. Nuyoo bi mooy moo nuy wan ni yow si Ibrahima Fall yaa jiitu mboolem koo bokkal jamono. Te taxlu xabilaka. Waxuma la yow waaye xabila giir gi nga bokk sax kawee nañ ci sa jëmm ji.
La ilaha illallah.
Kawee nañ ci sa jëmm ji. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa ak bëgg ko. Sëtam yi ne ci ba léegi. Cheikh Ibrahima Fall woowu yoon la leen bàyyeel. Dañoo sàmm ndono la rek. Cheikh Samba Diarra Mbaye.
Waaw.
Dégg nga la mu wax.
Mooy lan?
Dafa wax ni: Wa min ajaibika awlaadu dameeli ataw di daw di raam ba fi yow yaaram bi naam Faal.
Waaw.
Tawféexi Cheikh Ibrahima Fall te loolu sëñ Ndaam wax na ko. Sëñ Basiiru Mbàkke nee na dafa dem ci sëñ Ndaam. Ndax lim seq ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ibrahima Fall lim seq ak sëñ Tuubaa moo ko nettalil boppam sëñ Basiiru Mbàkke. Moo ko nettalil boppam sëñ Basiiru Mbàkke.
Dëgg la.
Sëñ Basiiru dafa amoon ci moom xaas, da koo bëggoon. Cheikh Ibrahima Fall wax nañ ne sax léegi nuy wax daanaka wàcc ci pegg Cheikh Mouhamadul Basiir yi la ko defee. Dafa jaar. Mu di ko wax. Li ci ëpp ci waxtu woowu nee na su ma tàggoo damay téye. Far yàlla xew-xew ba mu fekk ko. Cheikh Ibrahima Fall ni ko kaay ma nettali la li ma jaayante woon ak sa baay.
La ilaha illallah.
Daat koy wax ni ko sa baay dama ko ni fii ci àdduna bu mu ma fi may basan gu may toog, bu mu ma fi may doom ju may jur, bu mu ma fi may kër gu may dëkk, lépp lu ma ko liggéeyal na ma nekk àllaaxira.
Waaw.
Sëñ Basiiru Mbàkke nee na ma ni Cheikh Ibra.
Waaw.
Waa Baay Ibra Fall, kon yow lii la fi am, lii nga fi am fii ci àdduna.
Waaw.
Koo ni barkeb Ibra Fall bi laa lay jox dina ko nangoog ñaari loxoom.
Waaw.
Foo ko jëlee?
Ah, jar naa laaj nag.
Sëñ Basiiru Mbàkke nee na ma laaj ko kon li nga am yow foo ko jëlee? Mu ni ko keroog ba ma njëkk a gisanteeg sa baay, sama siis gi daa mel ni lu damm, damaa raam wuti ko.
Waaw. La ilaha illallah.
Mu ne raam yoo loo ma gis leel ci àddina, faxasati oom yooyu moo ma ko may.
Suuf sa taxoon sama
Suuf sa taxoon ci sama oom yi, waaye lu ma mës a liggéeyal sa baay ma nga yow man xiyaam di ma nekk.
Allahu akbar.
Sëñ Basiiru Mbàkke loolu yëm ko, mu mës a dem ci sëñ Ndaam di waxtaan ak moom.
Loolu kii dana ko yëm, waaw.
Bi mu demee ni sëñ Ndaam, man da xam naa ne am nga lu jafe ni nga nekkee mag ba noppi sa ñaari ràkk yi nga xam kaamil nga ciy tari.
Waaw.
Sëñ Ndaam ni ko moo ne sax de biig dama koo def, waaye dama ñëw ba xul ox ya doog a fàttali ko ni damaa waroon a sëgg.
La ilaha illallah.
Daan ni ko waaye man de loolu ànd te ànd naag man mii ngay gis maam si Ibrahima Fall képp ma yéem.
Sëñ Daam waxaat ko.
Sëñ Daam Abdourahmane la wax ko loolu.
Te moom ma nga yéemu ci rakk yi sëñ Daam yi.
Waaw, moom sëñ Basiir ma nga yéemu ci rakkee sëñ Daam.
Waaye Sëñ Daam moom ko yéem mooy Cheikh.
Sëñ Daam Cheikh Ibra Fall la ko yéem. Mun ko Waaw, mun ko li tax mooy, mun ko ni mu def ba mën a dajale doomi buur yi ak ceddo yi ci këram ba noppi ñoom ñëpp ni rëm.
Sëñ bi loolu kéemaan la de. Waaw. Wax na dëgg nag.
Lii ko yéem.
Wax na dëgg de.
Moo tax Seex Samba
Ndax Cheikh Ibra boo xoolee soxnaam yi ko Yàlla jox, ñoom ñëpp ay doomi buur lan.
Ñoom ñëpp ay doomi buur lañ.
Waaw.
Dafa mos a am sax benn jàngale bu rëy bu mu ci jàngale, dinaa ci ñëw.
Waaw, bisimilah.
Waaye loolu la ko sëñ Seex Samba Diarra Mbaye taggee, loolu yéem sëñ Ndaam Abdourahmane Lo.
Waaw.
Loolu Diarra Mbaye.
Ayca.
Moo tax mu ne ko awlaadu garmin abidun hinda bayti kaza, te it lingeer yaa ngi sëy si seex bi naam faal. Awlaadu garmin mooy garmi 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 di ko ndamoo. Nee na ñoom kat seen doom yépp ñu ngi ci sa kër gi doon say lingeer, doon say jaam, lingeer itam doon say jaam. Wa min ajaibika awlaadu dammeeli ataw, doom tamit dikk nañ di daw di raam ci sa kër. Looloo yéemoon sëñ daam, moo yéem Seex Samba Diarra Mbaye.
Yéem na.
Dafa am yéem na sax ku dul ñoom.
Waaw.
Dafa am bis, xam nga li am solo mooy àgg.
Àgg.
Àgg, waaw.
Àgg jafe lool.
Sëñ Tuubaa xam nga lu ko fi indi? Àggale nit ñi ci Yàlla.
Dëgg la de.
Ku ci ne nag fam lay jaarale, moom sëñ Tuubaa moo ko xam.
Waaw.
Ndax loolu la sax la ko Yàlla digal. Waru ba kulla waahidin mimma yaliqu bihi. Lii sëñ Modou doon wax léegi diggante sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ Tuubaa damaa woo. Ci misaal ni mu jëflanteeg moom ak Cheikh Ibra Fall ak ñu bari.
Waaw.
Neen dani ko Ibra Fall donc Mbàkke Buso jaaral nii. Wan ko aw yoon mu jaar ci.
Waaw.
Ni ko Cerno nan ànd. Jël Ibra Fall sànni.
Loolu mooy lan moom?
Nee na ban demee ba àgg, nun ñëpp daje fa.
Waaw.
Mooy kenn ku ci nekk bokkook sa moroom aw yoon. waaye àgg nañ.
Waaw, ku nekk Ah, ku ne da ngaa ber saw yoon.
Waaw.
Waaye terewul àgg nañ.
Àgg nañ. Ba ñu àggee, ñoom ñëpp a fa tase. Fan lañ tase? Mooy fa Yàlla seen borom.
Rek Waaw.
am ngërëmal Yàlla. Moo tax am na ci ñoo xam ne Sëñ Tuubaa jaarloowu leen ci yoon, da leen a sànni ñu dem.
Wax na ko sax, am na fu mu ne Cheikh Ibra dama ko mbaq.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw.
Léegi nag Cheikh Ibra Fall dafa mas a am bis doomi garmi yooyu mu dëkkoo woon.
Waaw.
Mu togg lu mel ni cerey siim. Moom Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu defee moo ko dënaleel boppam, maanaam moo ko séddale.
Cere ji, waaw.
Xam nga amoon na këram man gu rëy rëy goo xam ni lu bari daanaka da ciy xaj. Biñ noppee Cheikh Ibrahima Fall di def ndab lu ne da cay teg am ñeex, waaye du ca teg ndawal, ab yax bu rëy la cay teg.
Waaw.
Waaw, yax bu rëy boo xam ne du am ndawal, du am dara, yax bu rëy képp daal. Def ko ba dugal ci barab bi mu war a dugal. Ñoom ñëpp ay nit yu riis nañ, kenn ku ci nekk xam nga reer bala war a doy.
Waaw.
Xamal nga ko sa bopp.
Waaw.
Xam nga it ni Cheikh Ibrahima Fall xam na teraanga garmi la ni ñoom.
Waaw.
Soxna Gañ Siri daal di ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Ni ko Fall de sa reer bi jaaxal nañu. Mu ni ko ah moo ne moom de ndab lu ne teg naa ca dara de. Teg naa ca yax bu rëy de. Mu ni ko ah kay sax, waaye yax ya daa taqul dara. Mu ni ko ah Gañ Siri yaa ko waxal sa bopp. Yax bu rëy bu taqul dara amul njariñ.
Oh. Laa ilaaha illa loolu am njàngale la moom.
Waaw, mun ko damay dégg ngeen naan yax bu
Yax bu rëy, waaw, ku ne naan yax ci yax bu rëy la bokk ak.
Yax bu rëy bu taqul dara amul njariñ.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de. Waay Cheikh Ibra imam dégg nga looloo. Ay ca mu mel ni si ñam di xadi sax woote na mbale moo xam ne waras na ko def foofu ca Touba. Gis nga liggéey Cheikh Ibra moom saa su ne ñoom ñi ngi ci waar wi rek. Bu ko defee ku ko mën àjjuma defe naa le 12 na ko ñëpp waajal te dem, waaye ku mënta dem fexeel ba sa dërëm dem ca. Waaw, ndax loolu dafa am solo. Am na numéro boo xam ne 77 la, 563 24 61, 77 563 24 61. Ku mënta dem rek fexeel sa addi dem ca mbale ma. Loolu am na solo. Bu ko defee imam joxe nañ numéro bi itam, xam naa gars yi dañ ko miinagul lool lool, 88 628 08 18 nga bës 2. Ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun. Waaye dégg nga fii sëñ Làmp bàyyee. Kon Cheikh Ibra yoroon na ay garmi yoo xam ne ay sëtu dammel lañu woon ni ay wala ay doom yoo dammel ni moom. Waaye terewul tarbiye na leen ba kenn ku ci nekk doon koo xam ni dem nga ba daanaka ak taalibe dalaa gënal sax cëru buur ba nga am. Te loolu li ko mën a def ci nit mooy wàcce sa bopp ak oyof. Kon Cheikh Ibra defoon na ci ñoom ak oyof ba nga xam ni kenn ku ci nekk daanaka ak taalibe nga mujjoon mu gënal la lépp loo mën a am. Waaw.
Jërëjëf sëñ Seex, jërëjëf sëñ Làmp, sëñ Modou Gueye, jërëjëf. Man dama ñëw pour déglu rek ak jàng.
Macha Allah.
Ndax suma gars yi moom ku ciy wax, soo sañoon kenn du ko dagg.
Ndeysaan.
Sëñ Modou moom dem na ba tàngoor.
Waaw. Maafe mi la.
Bëggul taxaw, xam naa ni bu santoon mbay moom. Man saa yu ne koor gi rek damay am problème lool lool lool.
Yow koor goo xam ne imaam yow sa bët lay may saa su ne. Yow moom sa mi ngi ne kaasu kafe gi naan na ko ba mu jeex, naan ataaya ji, ndax maafe bi la mu ci lekk bari.
Kaas baa ngi nii kay, ku ma ko jox lay wër waaye naan ma ko.
Koo jox kaas gan?
Kéemaane na lool de, xam naa.
Ko xott kaas bi kay.
Kaas ba kafe gaa ngi nii.
Dégg nga.
Dama defe ni Cheikh Ibrahima mi ñuy waxtaane moo ko xaw wàll jikko.
Ah, kéemaan la de.
Moom daal yéeme na. Cheikh Ibra nag, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ko, dégg ko, da koo gën.
Dégg ko. Dëgg la.
Cheikh Ibra nag daf ko dégg, dund ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani man tawaadaha lillahi rafahahu llah. Ku wàcce sa bopp rek Yàlla yëkkati la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Cheikh Ibra nag wàcce gi mu wàcce boppam, ci la ko Yàlla yëkkatee ba mu kawe ku dul moom.
Dëgg la.
Ndax wàcce gi mu wàcce boppam te yar ci njabootam ak fa muy xool, maanaam dafa amoon li ñuy tuddee vision.
Vision, waaw.
Waaw, muy basira. Bokkul ak ñun ñi nga xam ni li sunu kanam rek la ñuy gis wala moom la ñuy bëgg. Te moom dafa amoon gis-gisu xam ni li fi ne, ku ñu defar rek moo ci mën a jariñ.
Dëgg la.
Ci la jaar ba defar ñi mu defar. Waaye Cheikh Ibra bu dee maandute, doy na sëkk ci Cheikh Ibra ñu jàng ci maandu.
Dëgg la.
Ñi mu nekkaloon te kenn ku nekk am cër ci sëriñ bi, kenn musta gis ku ci sëriñ Cheikh Ibra dingat. Li mu nekkoon te gëm ko te nekk ci ba am ci li mu am, woowu ci kenn.
Woowu ci kenn.
Déedéet.
Macha Allah.
Moom dafa nekkoon ci li mu nekk, gëm ko rek, ba li ko ci fekk fekk ko ci. Moo tax bu dee roy kaay rek, bu dee nungoo liggéey, Cheikh Ibra doy na ci. Wàcce sa bopp, Cheikh Ibra doy na ci. Defar nit, Cheikh Ibra doy na ci. Waaye wone aw yoon itam, Cheikh Ibra doy na ci.
Dëgg la de.
Waaye nungu dogalu Yàlla itam, Cheikh Ibra doy na ci. Ndax nungu dogal moo tax mu nungul Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Yëkkati ko teg ko foo xam ni nag, ah, kawe na njort. Ndax ñi ñu nekkaloon, ñépp a bëggoon sëriñ bi.
Waaw. Wallaay, barki Sëriñ Tuubaa.
Ñépp a ko fonkoon. Ñépp a ko nawoon. Waaye nag dafa am lu ñu manqué woon. Te mooy li Cheikh Ibra indi. Làmp tudd ko, kii sëñ Modou doon ko nettali sànq. Muy ca mbaxana ya, kaala ya, nuyoo taxaw ak joor baak yépp.
Waaw.
Cheikh Ibra dikk indi yoon woo xam ni dañuy raam, foq mbaxana, dindi kaala. Ndax li sëñ Fallou doon wax ni kaala bu jëkkee ci bopp rekk, ci ndigg lay mujj. Kaala dafa war a jëkk ci ndigg. Bu demee ba boroom nekk mag nag, bu nekkee ci bopp dana fa jëkk. Moo tax sëñ Tuubaa daan wax ni bu ngeen gisee mag muy yalwaan jërul yërëm.
Ah.
Déedéet, parce que joxul ndawam Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Tuubaa ne mag mu jox sag ndaw Yàlla, Mu téyel la sag mag.
téyel la sag mag.
Waaw, dëgg la de.
Man baadara waxtu sixar.
Waaw.
Istiraaha waxtul kibar.
Kibar, waaw, dëgg la de.
Jeex na.
Dëgg la de.
Kon mag moo gis rek mu yalwaan. Sànkoon na tam ci lu ko jarut.
Li ci ëpp.
La ca ëpp. Kon Cheikh Ibra moom làmp la boo xam ni li sëñ Fàllu waxoon rek, kóllëre gi mu siqoon ak moom. Ba tax bi mu defaree jumaay ji ba pare, kenn ku nekk mu laaj la koo yaakaar ni moom lay tuddee soror bi. Ñu bari ñeneen lañu xalaatoon.
Dëgg la de.
Waaye booba mi ngi am kóllëre gu mu séqoon ak baayam, way juróom Cheikh Ibrahima Fall. Loola la doon mottali. Tey lépp lu loo bëgg mu jëm kaw, ñu tudde ko Làmp Fall.
Ndeysaan.
Booy dugg Touba moom ngay jëkk a séen.
Dëgg la de.
Booy génn moom ngay mujj a séen. Te Cheikh Ibra doy na sëkk rek ci jàngat ko. Li sëñ Làmp wax ni moom ngërëm andiw ko woon. Xam nga kuy wut dara boo ko amee rek ñibbi.
Waaw.
Moom nag dafa bëggoon sëriñ bi. Bëgg goo xam ni amul fu mu tàmbale, amul fu mu yem. Dafa dem ba jeex tàkk ci sëriñ bi. Looloo tax moom bëggul woon a tàqalikook sëriñ bi benn minute. Fi ñu jaarale seex yi jaare nañ fa moom wàcce ko. Waaye moom mu defe ni loolo sax maanaam ak manqué la ci moom, wala ñàkk a mat. Waaye du doon lu muy ndamoo. Ndax moom li ko gënal rek mooy jamono ju nekk muy gis sëriñ bi.
Ndeysaan.
Cofeelam di gën a yokk. Mbégteem di gën a yokku ci gis sëriñ bi. Loolu nag jamono ji nga xam ni ku ci miinub sëriñ ñaari fan ñett rek daa di bëgg am darajey sëriñ ba, wala nga romb ko, wala nga xeeb ko, wala ngay commencé feeñal ay sikkam. War nañu delluwaat ci taalibe, ci maandute, ci noppi akuk yaru, ak bëgg te Yàlla tax, ak jëf te Yàlla tax, ak noppi ci loo war a noppi, ak taxaw taxawaay boo xamante ni nii loolu la Yàlla bëgg, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Ndax loolu ci la Seex Ibra nekkoon.
Macha Allah.
Ba am li mu am.
Jërëjëf imam, mu mel ni waxtu wi xam naa ne dab nañu. Looy tàggoo rek imam?
Waa sëñ Seex, xanaa di sant rek. Di ñaan Yàlla ngërëmul Seex Ibra loolu Yàlla nañ ci dugg ñun ñëpp.
Amiin barki sëñ Tuubaa.
Mboolem ñi nga xam ni ñu ngi wax tey wax lu baax, yal na Yàlla sàmm leen, aar leen.
Amiin barki Cheikh Ibra.
Ñi juum yal nañu Yàlla jéggal ci njuumte yi.
Amiin.
Waaye képp koo xam ni Yàlla taxul ngay wax, mbaax taxul ngay wax, yal na la Yàlla xiir ci noppi.
Amiin.
Ndax nga mucc ñu mucc.
Amiin.
Waaw, sëñ Cheikh Tidiane Sy daa wax ni am na ñoo xam ni jar nañu cotiser fay leen ñu noppi. Waaw.
Wax na dëgg de.
Waaye nag am na ñoo xam ni jar nañu cotiser fay leen ngir ñu wax.
Wallaay wax na dëgg.
Kon nag yal nañ Yàlla boole ci ña ñuy déglu.
Amiin barki sëñ Tuubaa.
Te la ñuy wax doon luy jariñ nit ñi. Ndax Moxtaar Sekk Mboor nee na saa yoo ne dama ne rek raw nga say buum teg.
Wallaay wax na dëgg.
Te mënoo dëkk nag ci yeew nit ñi.
Déedéet.
Kon nag yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp.
Jërëjëf.
Ñu ngi jégalu bu baax di leen jox daje beneen yoon incha allah.
Incha allah, macha allah, sëñ Modou.
Waaw, di santaat rek, di ñaan suñu borom gërëm jotaay bi ci barkeb Seexul Xadim si Amadou Bamba. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, barkeb Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Lamp.
Waa kay, jërëjëf sëñ Seex. Jërëjëf imaam Moustapha Cissé. Kàddu yi macha allahu taala rafet na. Jërëjëf sëñ Modou Gueye, yàlla na Yàlla barkeel te yokk seen xam-xam ci barkeb sëñ Tuubaa.
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, auditeurs yi ak auditrices yi ñu doon bàyyi xel. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di bàyyi xel mboolem ñi ñu doon topp ci nga xam ni digital bi la.
Ayca.
Moo xam ci Facebook bi la, moo xam ci canal bi ak ñëpp rek. Maa ngi lay nuyu baax, sëñ Cheikh, di kontaanee, di la bëggee.
Jërëjëf Philippe.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Lamp, ma nga noonu, sant bu baax sëñ Imam Cissé, sant sëñ Modou Gueye, sant sëñ Lamp bu baax. Di leen fàttali, waaw, ñi may wax mbale mi àjjuma la incha Allah. Képp koo xam ni moom bëgg nga caa dem rek, ma nga noonu. Waaye numéro bi itam ku ci woote mën nga caa tabal sa addiye boo mënta dem, muy 77 563 24 61, ma nga noonu. Ñu am mbégte lool tey doon waxtaanee ngërëm li nga xam ne moom la Cheikh Ibra amoon, di bég lool ànd koog yéen, di ñaan Yàlla ngërëm loolu Yàlla nañ ca dugg ñu nit ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal nag mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootuk Cheikh Ibra, Yàlla yokku leen te ngërëm la law ci ñoom. Waaye Yàlla yàggal fi sëñ Amdi Xadi mi nga xam ni moo fi Cheikh Ibrahima Fall, kattanal ko, dëgëral ko ba lépp loo xam ni moom la Cheikh Ibra naaloon, li ci ëpp mu jëfee ko te ànd koog taalibe yi ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñu jox leen dig daje suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Océan FM Dakar 98.7.
والكرم ثم سلاماني دل الخلق كلهم. الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم سلامني دل الخلق كلهم.